Asalaamaaleykum mbokk yi janook ñun fii ci seen chaîne Sunu Label TV, ci xolu Sénégal, au cœur du Sénégal. Yéen a ngi jàkkaarloog ñun saa su ne, bés bu ne, rawatina àjjuma ci 20h30 ci seen émission Waxtaan ak askan bi bi ñu leen jagleel. Fas yéene waxtaan ak askan bi ni ñu koy defee saa su ne. Maa ngi jiital nuyoo bi ci bépp kilifa diine, bépp kilifa aada, bàyyiwuma kenn. Nuyu naa Sénégalais, Sénégalaise, ngeen nekk fi ngeen nekk à l'étranger, fàttewuñu kenn. Di remercier encore une fois équipe Waxtaan ak askan bi may àndal vendredi bu nekk fii ci seen chaîne. Di remercier ñëpp ñu ñuy seetaan ci seen fidélité ak retour yi ngeen ñu delloo bés bu ne. Am nañ ci mbégte lool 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 lool. Maa ngi nuyu sama gan yi, nuyu équipe bi, ku ci mel ni Mounir Seydi, ñu ngi lay dalal ak jàmm ci suñu plateau. Merci à toi d'être venu.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaar, di la nuyu Penda, di nuyu tous les membres du plateau, di am mbégte ak contenté teewaat encore une fois si émission bi nga xamante ne nii njëriñ kese la doon pour askan bi et que xam naa ne ku si bàyyi xel rek dana si mën a jëriñoo, te je pense que loolu mooy essentiel. En tout cas di nuyu aussi toutes les personnes yi nga xamante ne ñu ngi ñuy seetaan, dina asalaamaaleykum waa Sénégal.
Waaleykum salaam. Ahmed Diop, suñu deuxième invité bi, maa ngi lay nuyu aussi, di la dalal bu baax ci émission bi.
Salaamaaleykum, ñu ngi leen di siyaar, ñu ngi siyaar képp ki nga xamante ni yaa ngi toog sa salon di seetaan émission bi. Ñu ngi lay bëggee, di bëggee tam ñi nekk ci plateau bi. Oustaz ñu ngi koy bëggee, Mounir, yéen ñëpp ñu ngi leen di siyaar bu wér, waaye di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan Yàlla na suñu Borom def tawféex ci dëkk bi, suñu Borom def lépp naat, incha Allah.
Amiin.
Jërëjëf.
Merci beaucoup sëñ Ahmed. La Fatou, nuyu naa la.
Penda, nuyu naa la, nuyu donc monsieur Mounir, monsieur Ahmed, oustaz, ziar naa la, di ziar ñëpp ñi nga xamante ne ñoo safoo émission Waxtaan ak askan bi, di ko xaar chaque vendredi. Thème bi nga indi nag thème bu am solo, parce que da nga laal ndaw yi, laal mag yi, te ñoom ñooy constituer li nga xamante ne mooy société bi, mooy askan bi. Bu si kanamee tuuti rek ñu xuus ci, parce que nee nañ mag jar naa bàyyi sim réew, waaye nee nañ tamit ndaw ay defar réew. Ñaar ñooñu kenn mënu ci dem bàyyi moroomam. Du dëgg? Ci kanam rek ñu xool nag naka la ñuy àndee, parce que ànd gay jar a lijjanti.
Merci la Fatou.
Oustaz sos na kanam gi te dara xewagul.
Oustaz Taxa, nuyu nañ la bu baax a baax.
Waa kay, alhamdulilahi rabbil alamin, summa salaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi ñu janoog ñun, ñu ngi nuyoo ñu nit jaare fi sunu nuyoo fi ko sunu mbokk yu tedd yi ñu bokkal plateau bi jaarale. Macha Allah, ñaanal leen Yàlla ñoom it, yal na Yàlla bokk na feccil sunu làmmiñ ñun ñëpp.
Amiin.
Ba li ñuy wax mu jëriñ askan wi, jëriñ àdduna, parce que wax moom loolu rek la ci nit di ñaan. Ñaanal kilifa diine yi, Yàlla dëgëral leen. Ñaanal sunu waajur yi, yal na Yàlla sàmmal ñu leen, aaral ñu leen, bàyyil ñu leen fi nu yàgg fi ànd ak ñun. Ñaanal ndaw ñi it, yal na Yàlla taxawu leen te teg leen ci yoon bi jaahi sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye dellusiwaat nag ñaanal sunu label, yal na Yàlla yëkkati ko, jiital ci sunu kilifa gi Alxaaji Maxtaar Silla, ñaanal ko Yàlla, yal na Yàlla taxawu ay mbiram biir ak biti, jàppale ko bi jaahi sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam. Nuyu personnel bi yëpp, teg ko ci loxol soxna Ayda mu yóbbaale ma ñëpp géew. Bu ko defee rek Penda, ma dellusiwaat ci yow. Waaye Fatou, dégg naa ko mu naan fi mu toll nii nu ñuy lijjantee mag ñi ak ndaw ñi pour ñu ànd. Non, loolu amul lijjanti, loolu farata la. Amul lijjanti de. Non, ndaw ñi ñooy jéem a bàyyi li ñu ne, ñu fekk si mag ñi rek ñu ànd. Loolu rek la, amul débat. Maanaam bu ñu ko defee rek jàmm na ñooy. Xam naa bu ñu duggee ci biir waxtaan bi dina gën a, incha Allah, waaye bi yaatu. Bu ko defee ma delloo la kàddu gi rek, dellusiwaat incha Allah, ñu dugg ci waxtaan bi.
Jërëjëf oustaz. Ndaw ñi nag, jamono bi ñu mel ak mag yi ñu tombel, loolu mooy suñu thème mu tey bi. Mounir, maa ngi lay gis yaa ngi incliné naan d'accord nga kon ci ndaw ñi dañu war a topp mag ñi, loolu farata la. D'abord ma bëgg ñu définir un petit peu place su ndaw ak place su mag ci biir société.
Waaw, comme lu ñuy faral di wax la plupart du temps, ku si nekk rek, société dafa am configuration et c'est très important nit yi di si bàyyi xel. Configuration mooy lan? Ku si nekk pàcc bi nga yor, fi nga toll ak nan nga koy doxalee. Parce que pàcc bu nekk rek am na fu mu war a yóbbu mbir yi et c'est très important ku si nekk xam sa wareef. Mag moom dañ lay naan souvent sax mag jar naa bàyyi ci réew, parce que mag dafa xam, mag dafa dox, mag dafa am expérience, mag mooy gindi ndaw, parce que ku la jiitu, encore une fois, si àdduna moo la mën a teg si yoon ne la lii ak lee yoon. Ku la si jiitu moo la wax fii moo am kàmb wala fële wala fële. Sachant que ñoo la njëkk jiitu si société bi, c'est important ñoom ñu orienté la.
Alors que yow mii di ndaw bi, da nga war a am souvent li ñuy wax jëmmi kuy tarbiya, parce que da ngay dugg ci àdduna di tarbiya. Peut-être nag di nga dem ba jëmmi jamono, yeneen i xalaat ñëw soppi yeneen i mbir, peut-être mu ànd ak configuration sociétale boobu ak jamono bi ñu toll, nga mun a dem ak configuration boobu noonu. Mais toujours dès les premiers âges, c'est-à-dire que maanaam sooy tàmbali sa àdduna, il est important de suivre les pas yi nga xam ne ñooy mag, ndax ñoo la jiitu. Donc instant bi ñoo la ëpp priorité sax si réew mi en fait, noonu la.
Fatou, tu n'es pas d'accord?
Non, du tout.
Pourquoi?
Mënuma ci d'accord nag.
Ndax lan?
Dëgg la, da xam ne dañ ne au début ne bi may commencé nee naa la mag jar na bàyyi ci réew, waaye mag ak i magam.
Waaw.
Mag ak i magam. Am na mag ñoo xamante ni jaruñoo bàyyi cim réew, jaruñoo topp, parce que yoon bi ñu jël du yoon bu baax, du yoon bi nga xamante ne moom nga war a topp. C'est pas parce que mag nga rek, ça veut dire que tu es bien, tu es une référence.
Mais prolongé ba tey de.
Am na Am na mag ñoo xamante ne duñu référence. Dañoo xamante dëgg, am nañ ay référence nag, am nañ ay nit ñu baax, am nañ ñoo xamante ne ay mag lañu aussi, jaaroon fi, bàyyi fi aussi loo xamante ne héritage bu baax la. Mais bu dee dañu tënku rek ci suñu société gii ñu nekk, Penda, mag ñi nga xamante ne dañoo jar a topp, dañ leen di wàññi. Quand tu dis aussi ku la jiitu ci yoon bi moo la mën a wax kàmb yi, dëgg la, mais est-ce que dinañ ñu wax kàmb yi? Est-ce que duñ la bàyyi nga ñëw pëtax ci biir kàmb bi mu taxaw fee naan ñaw xamoon naa ko?
Ba tey développé gu ma de.
Kon nag ma bàyyi ko mu développé benn, waaye ci as tuuti li nga cof, d'accord ma ci.
Non.
Mag ak i magam.
Xam nga, quand je parle de tey par exemple mag, c'est-à-dire que bien sûr dans l'aspect positif laay wax. Dans une généralité, munoo ñëw ne kii damay topp kii si lu bon lu muy def. Donc obligatoirement je parle dans l'aspect positif. Certes, li ngay wax ni il y a une grande majorité de grandes personnes yi nga xamante ne ni bah ils ont pas la posture bi nga xamante ne mën nañu jiital ay ndaw wala diriger ay ndaw, parce que lan, ñoom si boppam teguwuñu si yoon. Te ku la mën a yar faw moom mi si boppam mu yaru ba pare. Mais su fekkee da nga am ay mag yoo xamante ne peut-être yaruwuñ, munoo topp kooku noonu. Donc yow si ndaw bi, yow yaay xool fan ngay orienté sa bopp. Donc moo tax ma ne la yeggaliwu ma sama kàddu, xam naa daf maa bëgg a teel dagg rek, waaye incha Allah moom fii nga may fekk.
Waaw, mais kan mooy kan, xam nga waroon nañu déglu bu baax ñu xàmmee kuy mag.
Kuy mag ba pare.
Xam nga mag, il faut ñu xam mag du ay at.
Absolument.
Non, man jàpp ma ne mag ñun dañ ko jàppee comme ni ñu bëgg a wax baat bi. Mag mooy ko at ku la mag. Non, mag mooy kuy wax lu baax, di def lu baax, kooku mooy mag.
Mais fii Sénégal, c'est par rapport à l'âge.
Waaw, moo tax ma ne nag faaw ñu def ndànk xàmmee kan mooy mag ak kan mooy ndaw.
Moo tax ma wax côté positif.
Ok, maanaam bu ñuy jàngat baatu mag, Yàlla moom heure bu waxee mag mooy borom xel. Moo tax heure buy wax danaa man mag ñi laay waxal. Ulil albaab. Léegi nag ñan ñooy mag ñi ci Yàlla? Yàlla moom nee na borom xel yi ñooy mag. Waaw, moo tax ko amul xel, tegu woo ci yoon, Yàlla jàppewu la mag. Moom booy la la jàppe. Parce que ba léegi booy nga.
Absolument.
Am nit day am xel, tegu ci yoon wi, ñu mën ko def mag. Déggoo ñu naan xale bu loxoom setee Ah ok, wax ji la loolu day wane ne foofu la bokk, bokkul fii.
mën a bokk ndab.
Yonent bi xale la woon bi muy ñëw ci jamono. Nekk booy bu ndaw rek la àdduna bi. Du mag de. Booy la, mais moo rek la àdduna bi. Mais mag la ci Yàlla.
Yàlla da kaa may nag, ute nag ñun de.
Kazalika bari na nag de ñu mel noonu. Ibrahima am xale la woon. Moo réglé seen famille. Maam Ibrahima booy bu ndaw la. 25 ans la ko papam génne. Parce que li mu gëm ak li ñu gëm bokkul. Dafa leen fekk ñu gëm lu dëgguwul, lu jaaduwul, teguwul ci yoon. Moom mu juddu màgg gëm li jaadu. Ne ci yoon wi.
Yàlla teg ci loxoom.
Yàlla téye ko ne ko sama xarit nga. Déggoo, sama xarit nga la ko wax.
Ibrahima Xalilullah.
25 ans mu nekk xaritu Yàlla. Parce que ndaw la, mais dafa am Merci beaucoup.
responsabilité.
Mature.
Merci beaucoup. Faaw ñu xam lan mooy mag. Mag mooy ku mag. Ku mag, déggoo, ku mag. Da ngay mat pour mën a mag. Mais même boo matagul, ma magagoo ba léegi ci booy nga bokk. Moo da ngay gis mag muy bokk ci booy yi, def yi booy yi def, nga gis ko guddi gi mu dem ci booy yi. Ba léegi booy la. Ba léegi bàyyeegul ne booy la, moo tax faaw ñu xàmmee loolu, Mohamed.
Ahmed, d'accord nga ci loolu?
D'accord.
Léegi ban différence ngay def aussi?
Oustaz li mu wax moom, wax dëgg fa neex Yàlla, d'accord naa ci. Kilifa du loo xamante ni tey amaana maanaam kawe la. Déet, kilifa ci biir xel la, de un. Ci biir xel la ba pare, après ñu door a wax leneen. Parce que at mën na sut nit ki at, te amaana li mu am ci biir xelam yow amoo ko. Dinañ jox nit cër boo xamante ni lu ndaw la. Man oustaz li mu wax, lu ndaw ñu jox ko cër. Wante mag dina nekk foo xamante ni tamit ndaw rek a koy mën gindi. Loolu dafa am.
Loolu am na trop trop. Kon oustaz wax na ko, di nga gis amaana benn kon li ñuy wax fi nii kilifa boo xamante ni day jàdd yoon, benn ndaw gindi ko. Kooku kilifaam la. Ndaw boobu ñu foog ndaw la, kilifaam la. Ndax moo ko ëpp xel, ëpp ko demin ci àdduna. Moo waral lool.
Ah non, c'est-à-dire que ñu ngi may rejoindre indirectement si li may wax en fait. C'est-à-dire que quand li ma doon wax si mag mooy aspect positif yooyu noonu may wax. C'est important parce que mi ngi koy wax naan kan mooy mag. Peut-être du ki nga xam ne moo immature, nga xam ne aspect négatif lay gën a def. Donc ça rejoint exactement li ñuy wax, peut-être ni forme bi ñu ko waxee moo différent, mais mag boobu noonu c'est plus l'expérience, ki nga xamante ne mën na laa gindi. Quand je parle de gindi, bien sûr, c'est kenn koo xam ne da lay teg si yoon bu baax, waaye pas kenn koo xam ne da lay yóbbu si yoon bu bon, parce que loolu mënoo si gindeeku. Donc c'est important ñu def discernement boobu entre mag. Moo tax may wax souvent xel ak koom.
Ak koom.
Sa xel mooy sa koom, exactement, loolu la en fait, c'est ça.
Léegi ci jamono yi ñu méngool, ban rapport la ndaw ñi am mag ñi? Est-ce que ndaw ñaa ngi déggal mag ñi comme niñ ko daan defee bu njëkk?
Xam nga amaana penn bu njëkk mës su ma jóom mës naa ko wax Faatu benn jour. Bu njëkk di nga doon ndaw nekk ci biir kër, am sa ay mag yu nekk ci biir kër. Ñoom ñoo lay corriger, ñoom ñoo lay régler, ñoo lay teg ci axe ba boo génnee ci mbedd ñëpp da nga leen di jël def leen kilifa. Wante léegi jamono ji ñu nekk day xaw a metti trop trop, ndax kër yi amatul ñoo xamante ni dañuy yar xale yi ba bu ñu génnee ràññee. Loolu lu am solo la te amatul léegi, gisatuñ ko. Bu njëkk sa mag rek, amaana say waajur mën nañ ñàkk jot, mais sa mag moo lay yar ci biir kër gi. Wante léegi dootoo ko gis moom, wax dëgg fa neex Yàlla, amatul fenn. Wala doomu jàmbur romb la def naka sudul noonu, nga ñëw wax ak moom, bu amaana bu jaree dóor sax nga dóor teg ko ci yoon. Mais léegi koo def loolu doomam,
ñu porte la plainte.
Waaw, fa ngeen di mujjee de, wax dëgg fa neex Yàlla, fa ngeen di mujjee.
Penda, c'est normal, c'est normal. Xam nga da nga ne ndaw léegi yi ak mag yi ñu tombel, du dëgg. Loolu la, mag yi ñu tombel du ñu ay mag. Je dis pas à 100 %, mais la du ñu ay mag. La majeure partie de mag yi nga xamante ne nee na ñoom ñooy mag ñi ci askan bi, du ñu ay mag. Donc xale yi duñu leen topp. Est-ce que tu comprends? Duñu leen topp parce que yow tey mënumaa wax ne damay xool ci oustaz. Je vais prendre mon ami oustaz. Est-ce que tu comprends? Ma ne oustaz mii nii dama am ci moom maanaam yaakaar ci titre bu mu yor, oustaz gi mu yor, ba fépp fu ma jaaxle ci côté diine ma daw dem seeti ko. Ma am problème sama kër, ma daw dem seeti ko, wax ko ko, mu digal ma ne ma toppal lii, toppal lii, toppal lii. D'accord naa. Ma wëlbatiku gis oustaz tout le contraire de li nga xamante ne moom la ma digal. Damay toog naan waa oustaz mi ku ma yëpp jaaral bi ba pare jël gauche pour lan loolu? Kon oustaz bi bàyyi ma jël li mu ma wax tegee ko nee te topp ko moom si lu mu ne, bu fekkante ne moom moo fi toogal diine gi. Est-ce que tu comprends? Te mu ngi jël yoon bi, man it bu ma ko yóbbu toppee rek fu mu jëm rek la may yóbbu. Noonu laay nu mu tuddee interpréter. C'est de la même manière aussi nga jël ko ci politique yi, nga jël ko ci famille yi, nga jël ko feneen. Yow di nit ki, comme li ñuy naan rek, balaa ngaa digle càngat day fekk yow sa bopp jëm bopp nga set. Benn tey jii man boo ma conseillé di dara, bëgg naa bu ma ñëwee ma fekk la ci kaw conseil boobu nga tegu ci, parce que moom mooy gën a renforcer li nga xamante ne moom mooy sama ngëm-ngëm ci Penda. Ba tax kat ma ne ah, xaaral ma jaar fi Penda jaar, parce que moom puisque mu ngi fay jaar, donc foofu ngaañ amu fa. Mais bu ma gisee Penda def le contraire, dama naan Penda daf may wax li ba pare def lee ban, bàyyi ma topp sax ci lu ma neex, Penda bi daf may tardel. Loolu laay wax.
Waaw, mais d'accord, mais Fatou, foofu xam nga tamit am na tuuti li may wax différence. Léeg-léeg it nga gis nit kuy wax lu baax, def lu bon.
Contraire boobu noonu.
Voilà, mais xam nga kon faaw ñu xam liñ naan kan lañ war a dénk sunuy nopp d'abord. Loolu muy premier.
Ndaw yi.
Mooy ñun ndaw ñi, kan lañ war a jox nopp d'abord. Loolu mooy premier lu ñu war a lijjanti ba pare. Bu ñu xamul loolu, jaxasoo day am. Xam nga tey rawatina jamono bi nga xamee ni wax dafa yomb. Ku ney publier, ku ney bind, ku ney TikTok, ku ney nekk ci Facebook.
Dañ cee
Maanaam est-ce que ñëpp la ñu war a déglu?
Important.
Est-ce que loolu bokkul ci li wàccloo ndaw ñi yoon wi ñu war a jaar? Parce que est-ce que tiktokeur yëpp la ñu war a déglu? Est-ce que ñiy publier ñëpp seen publier yëpp dëgg la? Ndax loolu la ñu war a doxal. Mais yooyu dañ ko war a càmbar. Moo tax Yàlla bi muy wax, waxul na ñëpp publier, waxul na ñëpp TikTok, waxul na ñëpp waaraate. Wal takkun minkum la wax. Alxuraan loolu la Yàlla wax. Wal takkun minkum ummatan, segg leen. Pourquoi Yàlla ne segg leen? Parce que xam na ne bu ñu seggul mbir mi, bu ñëpp dee publier, àdduna yi yàqu de. Loolu la xamoon. Moo tax mu teeloon ñoo artu ne du ñëpp a war a wax.
Dañuy seet ñan la ñuy segg, ñuy joxe kàddu, ñun ndaw ñi ñuy déglu ñoom bu ñu bëggee defar àdduna. Mais problème boobu lañ am, ñun xamuñu kan lañ war a jox suñu nopp.
Ki am xaalis.
Oustaz, faral naa di wax ni xale yi dañu war a def taxaw seetlu, am sa xelu bopp aussi de qu'est-ce que je dois suivre réellement. Je pense que xale bu ne, quel que soit l'âge que tu as ak milieu bi nga la yaree, bi nga évoluer, war ngaa mën à tout moment tamit toog am discernement tuuti, qu'est-ce qui est bon, qu'est-ce qui n'est pas bon. Ce matin maa ngi lire ñu naan influenceurs yi, plus ñuy bëree mooy wane signe de fin du monde.
C'est vrai.
Ndax loolu dëgg la?
Waxoon nañ ko.
Wax nañ ko.
Wér na.
Wér na.
Wér na, xadis la, yonent bi moo ko wax.
Liir naa ko sama
Waaw, yonent bi nee na su ngeen demee ba mbir mi jaxasoo, ku ne di wax.
Ku ne di wax, mooy signe de fin.
Waaw, daf ne bu ngeen demee ba mbir mi jaxasoo, ku ne di wax. Nee na Na ngeen yëg ni
Ñëppay wax.
Li des bëri.
Da ngeen a jege seen borom, da ngeen a jege àllaaxira. Te nag dañu toll ci jamono boobu, ñëpp ngi wax. Bi Sëriñ Tuubaa di joxoñ ci axiru zamaanam di wax haza zamaanu, te moom haza sax la wax, daf ko joxoñ mel ni mu ngi mot sori woo ko, waaye xoola boobu distance ni mu soree moom jamonoom ak tey. Mais daf ñu annoncé woon yii. Tey nag dañu dem ba yegg si fa ñun jeunesse bi. Te dama doon ñaan, thème bu am solo la, mooy est-ce que ndaw ñi, mag ñi ñu tombeel, ndax ñëpp lañu war a déglu?
Mukk.
Loolu question la ci biir waxtaan wi.
Ñi am xaalis.
Waaw, xam nga fii nag réew mi loolu mooy problème bi. Waaw, wax nga ko parce que yow ci nga ne ci biir. Waaw, maam yéen ñi am xaalis ngeen gëm. Sénégal loolu lañ gëm. Maam dem nañu sax ba léegi boo bëggee waaraate sax ngay am xaalis ah.
Ah oui, sañse.
Bu baax.
Waaw, pour ñu mën laa déglu.
Da ngay sañse de.
Mooy sol ay bloc yu baax.
Waaw kay, maanaam mooy tax ñu déglu.
Ah di waaw.
Ah.
Def koppati bu rafet.
Mais bu dul loolu maam, kon est-ce que ñun, est-ce que suñu mentalité yi ñun soppeekuwul tamit, ñun xale yi, est-ce que duñ taxaw seetlu ñu nit ñu raxasaat suñuy cerveau, ñu nit booy yi xam ni ñu ne dafa mel ne am na beneen gëm-gëm bu nu gëm boo xam ni du gëm-gëm buy defar, mais ñun gëm-gëmu àdduna lañu am.
Xam-xam gi de.
Mooy pourquoi ñu taamu ne ñun daal ko am xaalis la ñuy déglu. Bu dee ci famille bi ko am xaalis la ñuy déglu, bu dee ci pénc mi ko am xaalis la ñuy déglu, bu dee tamit sax ci diine ji ko am xaalis la ñuy déglu. Mais est-ce que Yàlla loolu la waxoon?
Xam nga loolu dafa dem ba créer complexe sociétal. Maanaam tey c'est si mag yi lay njëkk a commencé, c'est-à-dire que tey da ngay gis sax ci biir kër ku ñuy gën a jox baat mooy ki nga xamante ne mooy gën a financé ci biir kër gi, alors que ce n'est pas le plus sage. Maanaam mun na bañ a doon kenn ki nga xamante ne Yàlla moom lañ ko jox xikma bu normal.
Est-ce que moo fi Waaw kay.
Waaw, te alors que xale bu ndaw bi wala ku amul dara mën na ëpp xikma si kër gi, mën na ëpp sax ay responsabilité, mais kële la ñuy gën a jox baat parce que lan? Xaalis dafa dem ba jiital àdduna. Donc sànq, pour revenir un petit peu si li nga doon wax, kan nga war a déglu, c'est important. Xam nga souvent mooy sànq li ma doon répéter rek bi may wax sa xel mooy sa comme c'était en fait pour ça. Lépp lu ñuy wax rek na nga ko segg, xool lan la moo la si arrangé, parce que nu mu mënti demee mun nañu ne soo toppee nit ka sax parfois doo gis li nga war a gis si moom, waaye yow la mu la wax lan nga si mën a jëriñoo.
Merci beaucoup.
C'est très important.
Ah, sànq foofu laa doon bëgg a revenir ci Fatou.
C'est très important parce que parfois mun na bañ.
Waaw, mën na bañ a mel ni jàmm, dëgg la Fatou, man loolu laa doon bëgg a
Mën na bañ a doon doxalin. Xam nga souvent dañ lay naan nit ki lu mu la wax rek na nga ko fekkee si moom. Waaye nit ki mën na la wax benn affaire, parfois nga gis benn tuxkat wala benn naankat su sàngara boo xam ne da lay conseiller si tux wala si naan, te pourtant mi ngi koy def, mais xam na li nekk ci biir. Waaye yow mii mu jiitu la, mun na la ne ah lii de soo ko defee fii la la nar a yóbbu, parce que am na si expérience boobu noonu. Wala kenn koo xam ne day joxe en vrac, yow nga xool seppi lan moo seen. Moo tax doomi aadama Yàlla borom yi xel yi lay waxal. Tey Alxuraan bu ñu ñëwoon sànni ko rek ku nekk ñëw firi ko, kon du dem fenn. Dafa am ñoo xamante ne dañuy gëstu di xool nan lay mën a àndee ak société bi, nan lay mën a àndee ak dund bi, et c'est important nit yi def loolu. Mais su fekkee ne lu waaye dégg rek mu topp, parce que ñëppay wax te loolu mënoo ko tere kenn. Àdduna bi jamono ji ñëppay wax, mënoo ko teree kenn, doo xam kan nga siy déglu nag. Il faut yow tamit ngay gëstu. Moo tax doomi aadama dafa war di ubbi xelam, di gëstu, di xool, di déglu, di def attention, di ràññee le vrai du faux. Parce que su fekkee ne la jox rek nga jël, ah da nga mel ni benn mala rek boo xamante ne da nga koy diri fu nekk. Waaw, te léegi nii mag yi, comme li ngay wax rek, parfois lu leen neex la ñuy joxe, lu leen arrangé la ñuy joxe. Da koy gis même si politique beeg affaire yooyu noonu, dans plein de plans, même si oustaz si sax seen domaine ñoo xamante ne lu leen arrangé la ñuy joxe. Mais yow soo nekkul ndaw bi nga xamante ne yow amoo benn genre écoute active, maanaam nga ma am déglu, seetlu, gëstu, xool, di seen xam kii dëgg wala du dëgg, mais da ngay dugg si kàmm.
Mais dëgg boobu ak ñàkk dëgg boobu, maanaam ki nga xamante ne tey peut-être moo jàng alxuraan, bu fekkante ne dañ koo tënk ci alxuraan, il faut nga jàng ko Pour mën a am tuuti discernement par rapport ak li ma Momo di wax, par rapport ak li ma Ahmed di wax, par rapport ak li ma oustaz di wax, man par rapport ak li ma jàng, lan moo si gën a yenn maanaam ma topp ko. Waaye boo jëlee comme par exemple koo xamante ne jàng na alxuraan gaa, mais jàng gumba la jàng, comme ni ñuy def fii, mën saar yëpp, xam nga jeexal nga téere bi, jeexal nga téere bi, mais firi woo ko. Donc xamuloo signification bi. Yow ça te permet nga julli, ça te permet bu ñu la joxee wird nga def ko et consort, mais si tu connais pas la signification, oustaz bu ñëwee firi hadis, Ahmed ñëw firi, Momo ñëw firi, mu am ñetti firi yoo xam te dafa différent parce que dañ koy gis, est-ce que tu vois? Mais man damay xool bi nga xam te ne moo ma arrangé, moo gën a oyof ci man en tout cas, bu diisul bi, ma ñëw jël ko di ko doxalee parce que man sama xam-xam yeggul foofu noonu. Est-ce que tu vois? Donc moo tax man la tey jii mag yi ñu tombeel, ñoom bu ñu defarulee, naanaam ndaw yi nga xam te ne ñoo topp seen ginnaaw aussi, du ñoom ñooy defar. À moins que nga tombé comme par exemple nga nekk koo xam te ne da nga jàng, da nga dem gëstu, alors que c'est pas tout le monde, parce que amuñu jot boobu noonu. Damay wax yu dijjeelu yi, time is money, dañuy dem lijjanti ji koppar, xaalis moom la ñu tal. Dégg nga oustaz, ñu dañuy lijjanti morning bi.
Xaalis fajul lenn lu dul gàcce.
Waaw, mais ci àdduna bi lañ ne gàcce la ñuy bañ.
Mais xaalis sax pour que nga mën ko gérer dafa nga am benn xam-xam.
Foog sa xel sell. Foog sa xel sell.
Ñi yor xaalis yëpp seen xel dafa sell.
Waaye yow.
Non, c'est-à-dire que fi nga diriger la.
Ñi yor koppar yëpp ci Sénégal bi seen xaalis dafa sell.
Waxuma ñi nga xamante ni koppar bi dafa def nii. Mais ñi nga xamante ni seen koppar dafa sell dëgg sell. Seen xel dafa sell.
Mais ñooñu bëri le wuñu.
Ba léegi. Bëri le wuñu.
Am lan mooy bëri?
Ñi fi bëri le.
Ay milliards.
Waaye Loo
Milliards yi.
Non, mais kon koy loolu bu doon loolu la, mën ngaa topp yeneen réew yi te bañ a topp sa culture réew.
xamante ni tey amaana. Merci.
Parce que yeneen réew ñoo ñu ëppale. Ña fa ne kon kay nañ toppi culture réew yeneen te bañ a xooli suñuy Man waxuma ci affaire xaalis, waaye affaire culture la ñuy wax.
Kese mu jeex. Merci oustaz.
Maanaam li ñu amee ñun.
Waaw, mais ñun suñu am am Non, mais suñu am am ñun benn bu fekkante ne si culture la.
Lu tax ñu koy bàyyi muy dem?
Mag yi ñu tombé, mag yi avant yi. Maanaam dañ la doon yar ci doylu. Dañ la doon yar ci nga ñafe. Nga am du dëgg, nga xam ne lii daf ma lew. Loo ci liggéey mu barke. Mag yi ñu tombel actuellement nee nañ la xaalis dañ koy lijjanti.
Waaw, mais Fatou, d'accord, dafa am ci biir mag ñooñu, da nga naan dafa am ci biir mag ñi.
Ndaw yi dañ koy dem lijjanti ji. Waaw.
Parce que yow da nga bokkoon ci ñu ñu yar. Amet bokkoon ci ñu yar. Nuuru kazalika, man kazalika. Da nga naan ci biir ñun am nañu rocceeku bàyyi ci lañ leen yaroon ne ca leneen.
Leneen.
Mais am na ñoo xam ba léegi ñu ngi ci lañ leen yar.
Amaana.
Mais léegi nag yow mi juddu, da ngay seet ca ña ñu yaroon te mu baax.
Nga roy
ca ñooñu.
Ma ñëwaat ci ñu juddu ba pare.
Mais wa yaqtadi bil mutabi'in.
Ma ñëwaat ci ñu juddu ba pare. Ñan la ñu war a d'abord déglu à part seeni waajur, seeni maam, ñu ñu bokkal ci kër gi, balaa ngaa ñëw ci politiciens yeeg yooyu, sori nag chef d'entreprise et tout ça? Qui dois-tu écouter d'abord avant? Fondamentaux yi lan la?
Les parents.
C'est les parents.
Nan waajur yi.
Say waajur.
Waajur yi amuñu jot penda, dañuy xëy dem lijjanti ji. Lijjanti gee tënk àddina bi loolu. Non, il faut ñu lijjanti amee.
Lijjanti moo tënk àdduna.
Mais il faut ñu lijjanti.
Waaw, lijjanti moo tënk àdduna.
Waaw.
Seeni waajur ñi ngi lijjanti. Seeni ay doom ci luñ ne?
Seen ay doom.
Ci lu ñu ne.
Xanaa boo lijjantee nga am xaalis. Nga fay école.
Nga am xaalis. Seeni ay waa fay école.
Fay jàng alxuraan.
Du ma la dog, dama lay jox benn kii bu ndaw. Ñooñu moo tax man la seeni ay waajur, ñoom ñi ngi lijjanti. Seeni ay doom ci luñ ne?
Xanaa topp si ñoom.
Topp ci ñoom.
Waaw.
Seen ay doom ñoo fiy def lu ne.
Ñu ngi dem uti influence beneen.
Ñoo fiy def lu ne.
Baax na.
Ñooy génn ci réseaux sociaux yi.
Baax na.
Di teg lu leen neex. Ñoo fiy tox. Ñoo fiy naan. Ñooy fiy yuus lu bon.
Baax na.
Mais ñi nga xamante ni seen waajur teg nañ leen ci axe, gis leen. Mais doo leen gis ci yenn yi. Seen ay waajur nañ dem wuti ji. Am na ñoo xamante ni seen ay waajur amuñu, doylu nañu. Te barke Yàlla dañu yar seen ay doom. Boo leen gisee naw leen. Duñ def naka su dul noonu. Ñi naan time is money. Waaw, nañ dem rek. Seen doom yi nekk ci rukk yi rek. Feesal auberge yi, dañ koy wax. Feesal leneen ak leneen. Déedéet Fatou. Déedéet.
Nañ ko wax rek.
Nañ ko wax.
Nañ ko wax.
Nañ ko wax li fi ne rek.
Waxtaan ak askan bi la ñu wax.
Dañuy waxtaan rek askan wi.
Waxtaan ak askan bi la ñu wax.
Nanu ko wax de.
Maanaam c'est
Ñoo fiy génn organiser ay piscine party.
Nanu ko wax. Waaw, nanu ko wax.
Ay leneen ak leneen, ñooy dem ci boîte yi. Man dew ma boîte. Yow dem, ñun ñëpp demuñu ci. Parce que ku ci nekk am na loo xamante ne am nga xel mu sell boo xamante ne lii du yoon ma ciy dugg.
Da nga yorut. Moo tax ngay xel mu sell.
Affaire bi du ñàkk yor.
Yemu leen.
Mais ñi dem ñëpp yoruñu. Ñi dem ñëpp yoruñu de. Non, ñi ñu yar ak ñu ñu yarul la rek. Maam, ñi dem ñëpp yoruñu.
Seulement askan bi ñun.
Xel mi la.
Maanaam ñun société moom Ñun société.
Mais pas de yor. Ñi dem ñu bari yoruñu.
Yéen xam nga waxu xel ngeen di wax. Bàyyi leen ko, ñu bàyyi leen ko ak yéen ñi nga xam
Ma ne la ñi yor sax ñoo fi dàq toj toj.
Xam nga tubaab dafa ne l'argent montre la vraie nature des gens.
Mais oui, attends.
Xaalis day wone vrai jikko Kon nga ñàkk wala nga am, bu loolu xaalis bi ñëwee tamit sa jikko dëgg rek la génne.
Ouais, ça c'est vrai.
Génn
Parce
Dëgg la, dëgg la, mais terewul li nga mel noonu.
Ni nga mel noonu nga mel.
Amul affaire ñàkk ñàkk am.
Dafa amoon leen loo xamante ne da nga doon camoufler rek.
Waaw kay, mais da koo yokk, man xaalis da lay yokkal rek sa jikko.
Absolument, te moo tax ngay gis ay mag yoo xamante ne Foowu ñu seen ndaw yeeg affaire
Soppewul.
Waaw, parce que yoruñu woon.
Suñ, merci beaucoup.
Mais léegi yor nañ, dañuy profiter de la vie.
Kon moo tax noonu la mel, moo tax noonu la mel, damay bañ nga ne Waaw kay, maam, noonu la mel.
élément déclencheur lay doon, waaye seen jikko la.
Dafa amul woon pour mën a dem foofu.
Woon lu Woon rek am lu ko feeñal.
Loolu la rek.
Moo tax faaw nu yar la d'abord ba li làqu ci yow.
Tarbiya.
Bu alal ñëwoo nit terewul day génn mel ni mu war a mel.
Sax du la yéem.
Alal yóbbuwul nit ci mbon. Ñàkk yóbbuwul nit ci mbon. Mbon jikkob nit la. Moo koy gëmal boppam. Mais nit ñaa ngi am ba duñu jeexal.
Jomb.
Te terewul ñu ngi ci njub. Kenn du leen gis ci mbon. Kon am yóbbuwul nit ci mbon, d'accord ma ko. Ñàkkit yóbbuwul nit ci mbon. Nit ñaa ngi ñàkk ba léeg-léeg bu ñu añee dañu duñu xalaat reer.
Am valeur, am principe.
Te terewul kenn dàqu leen jaamu Yàlla. Kenn gënu leen a jub. Alalu jàmbur fu ñu ko fekk ba ko fa. Te yoruñu dara laa wax. Kon faaw ñu xàmmee njub du affaire da am ak affaire da ñàkk. Affaire de xel la. Ñu yar la ci.
Merci beaucoup.
Nga d'accord ko, nangu ko. Bañ a seetaan ku bon li muy def. Te seet ñi baax ma roy leen. Loolu muy jub.
Ñan ñoo ñu baax ñi, Ci askan biñ toll nii, ñan ñoo ñu baax ñi?
Waaw, mais mbaax.
Xam nga doomi aadama am na Doomi aadama dafa am discernement.
D'accord, mais ku ne am nga roy waay. Ku ne am nga roy waay.
Yow am na loo xamante ne tey jii soo ko defee, yow si sa conscience xam nga ne li baaxul.
Xalaatal.
Xam nga ni lii ma def baaxul.
Am pas besoin d'aller loin, jarul sax ñu lay tarbiya. Xam nga ne soo sàccee dina la dóor, dina dóor sa der dina yàqu.
Li ma def
Xam nga ne sàcc baaxul. Maam, noonu la rek. Nit ku nekk yow yaay jël sa bopp. Xàmmee ndax man lii may def. Xam nga sunu Borom bi muy wax def ne fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Léegi nag mu teg ci xad aflaha man zakkaha wa xad xaaba man dasaaha. Atte naa leen bi ma leen mayee xel ngeen di xalaat, xam ne lii mbaax la, xam ne lii mbon la. Man Yàlla ci laa ci pare. Léegi nag ku ne yaay orienté sa bopp. Xad aflaha nag texe na man zakkaha, ku orienté boppam ci mbaax. Wa xad xaaba, perte na, man dasaaha, ku orienté boppam ci mbon. Lii donc moo fi ne. Am na nu xel. Ku ne ci ñun mën ngaa lijjanti sa téléphone ba xam li ci ne. Kon am nga xel, ndax sa téléphone foo bëgg a dugg dugg fa. Kon ñàkkoo xel. Ku bëgg a dem tukki da ngay lijjanti passeport, dox say mbir, tukki ñëwaat. Kon bokkoo ci ñu Yàllay boole ci ñu ñàkk xel. Li ci des nag mooy njub ak ñàkk njub moo fi des. Ku tànn njub jël, ku tànn njub di jël.
Benn point quand même, parce que da nga ne au lieu d'aller balaa ñuy dem même si politique yeeg si chef d'entreprise.
Non, débat bi neex na. Débat bi neex na.
Ça commence, la base, c'est quoi?
Waaw.
C'est les parents.
C'est-à-dire C'est dafa laal fenn muy les parents. Bu dee dañuy commencer ci fi nga xamante ne mooy quand même le socle de la société, muy la famille. Est-ce que tu vois, famille boobu noonu, oustaz, bu dee ci mag yi, avant da nga daan gis famille bi day am benn kilifa. Bu dara xewee sax dañuy xaar ba kilifa bi wax. Bu waxee kenn dootu ci teg baax, dañuy jëfee. Donte ne nag amuñu aussi le monopole de la raison, parce que des fois aussi daan nañ juum, parce que ay nit kese lañ. Mais tey jii nii, comme ni ma ko waxee, lu tax gars yi di daw ci kaw xaalis gi, même ci biir kër gi, je suis désolée, bu yow boo yorulee xaalis kenn du la déglu, amoo fa kàddu, tu n'as rien à dire. Da ngay ñëw toog, gars yi di la jox ordre, ngay exécuter, point tiré. Est-ce que tu comprends? Et c'est ce modèle là bi nga xamante ne moom la ñu fekk ci biir kër gi, modèle googu aussi moo dem répercuté wu ci li nga xamante ne aussi mooy donc la société, beneen partie société bi. Je pense que tey jii nii, bu dee da ngeen bëgg ndaw yi di jamono jii ñu toll di topp ñi nga xamante ne ñooy mag yi, ñi ñu tombeel, en tout cas ñi nga xamante ne make money lañ xam, ci ba ñu xëyee ba guddi ci xaalis la ñuy dox, il faut que déjà mag yooyu noonu ñu gindiwaat leen, ñu dellu si waat ci li nga xamante ne mooy les valeurs familiales ba pare ci biir kër yi, xale yi topp ci loolu ba pare penn ñu doog a génn ci biti. Mais tant que ci biir famille yi réglé wuñu problème boobu noonu, ci biti aussi askan bi duñu mën a régler problème bi. Parce que biir famille yi ñooy royuwaay.
Parce que ci biir famille yu tey yi, comme on a dit, société dafa évoluer. Papa ngi xëy, yaay ngi xëy. Ci biir famille yooyu, encore une fois, tu as des chefs d'entreprise, tu as des entrepreneurs, tu as des religieux, tu as des politiciens. Ces gens-là tey ji, influence aussi bi ñuy am ci mbedd beeg ci kii bi, c'est ce qui va se répercuter pour moi dans la famille.
Ñoo ko dugal si ci kër gi.
Ñoo koy dugalaat ci kër gi.
Ñoom ñoo ko
La ñuy demaat di jëli ci société bi, moom la ñuy indiwaat ci kër gi. Xale yi di toppaat loolu. Y a inversement. Donc base boobu nga waroon quitter de base pour yóbbu ko. Je pense que là, il y a inversement, tu vas prendre ce qu'il y a peut-être de négatif ou de péjoratif pour indi ko sa biir kër. C'est pour ça que je dis que là, il faut un discernement clair. Gis nañ tey jii ndaw ñi nee nañu ak politique bi fu mu toll tey jii, Xale yi kan la ñuy déglu? Xale yi jox nañ nopp benn représentant aujourd'hui, si je peux appeler ça comme ça, dans la société. Engouement bi ñu créer fi benn, je sais pas si c'est un modèle que je devrais dire.
Un modèle pour les jeunes, ñun jeunes yi, ñun société.
Pour les jeunes, parce que cette jeunesse là aujourd'hui mi ngi ci désespoir, xamatul fu mu jëm, tas nañu yaakaaram peut-être. Ñu ngi bëggaat tey ji benn modèle, kenn ku ñu topp coûte que coûte pour mu ñëw résoudre tous leurs problèmes. C'est pas comme ça qu'il faut voir les choses, à mon avis. Xaw ma nag yéen ban.
Kay.
Non, pas à travers un, da ngay dellu fa ngay jógee.
Wala nga laajte.
Tu retournes à la base.
Boo xamul fa nga jógee, nga laajte rek.
Nga laajte. Waaw, munoo dem Ziguinchor ba pare war a ñëw Dakar, yegg ba Thiès, xamoo foo jëm, nga delluwaat Ziguinchor. Laajteel nga xam Dakar fu mu nekk.
Dellu ca Non.
Foofu lañ toll. Foofu wuy ma, am na ci amaana ay kilifa yoo xamante ni tey ñu dëdd àdduna. Boo leen demee gis leen, ñoom mën nañ la teg ci yoon bu indiwaat la. Bul ñëw rek ne mur bi mur bi la, dama war a dem.
Du noonu de. Allahu akbar.
Ngay dellu ginnaaw, di ñëw di gëstu. Am na ñoo xamante ni tey mën na bañ doon sa waajur, mu doon koo dend ak kër rek, mu mën la wax ci àdduna loo xam ne say waajur mën ñu la ko wax. Waaw, kon nañ dem di gëstuñ ci ñooñu, waaye moo gën bu ñu ñëw rek di foncer.
Xam nga, gëm sa bopp ak xam sa bopp Dañ koy jaawale ñun jeunesse bi.
bokkul. Ça bëgg naa la tey.
Waaw, ñun jeunesse bi dañuy jaawale loolu. Dañuy jaawale gëm sa bopp ak xam sa bopp. Ki gëm boppam mooy ñëw fekk miir taxaw mu mbëkk ko, mais day gaañ boppam.
Merci beaucoup.
Mais ki xam boppam day dévier, wut bunt bu mu jaar, parce que miir kenn du ko mbëkk. Ñun jeunesse bi faaw ñu dellu si waat suñuy xel, bañ a gëm suñu bopp te xam suñu bopp.
Bopp solo de.
Nit su xamee boppam, xam fu muy jaar, te dina taxit ngay déglu kaddu mag ñi.
Xale yi dañu déglu.
Déglu kaddu ñu baax ñi.
Dañuy déglu.
Ak loo gëm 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 sa bopp, fexeel ba déglu kaddu mag ñi, déglu ay kaddu segg li ci baax, nga fexe koo dund ba sa xol, naxanteeg moom ne ko bàyyil ma dund li ma dégg ci Nuur, ndax lu baax la. Non, nit day naxanteeg xolam, faaw muy bës xolam, parce que gis nga, boo bësul sa xol, dafa am ku ñu tuddee nafsu ammaarata bi suu'i, dafa nekk ak ñun, ànd ak ñun, accompagner ñu, te mooy bakkan bi nga xam ne du la digal mukk lu baax, lu bon rek. Moom lañ tuddee nafsul ammaarata bi suu. Wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la ammaarata bi suu. Moom la yonent Yàlla Yuusufa waxoon. Sunu bakkan boobu faaw ñu xeex ak moom, te mooy di ko wax ne du yow rek yaa ñu war di conseil. Déglul, dañoo am ay kilifa.
Dëgg la.
Dañoo war di conseil. Faaw ngay toog moom ci néeg, waxtaan ak moom. Yow doog yaa moom ci néeg, nga ne ko yow dong nekkoo fi.
Dëgg la.
Dee ma bàyyi kilifa yi di ma wax may déglu. Non, non, damay wax loo xam ne billaay jeune bu ne war nga toog sa War nga toog sa néeg, maam toog sa néeg, yow ak moom dong, nga conseil ko ne ko du yow dong yaa fi ne.
Dëgg la, li muy wax dëgg la.
Di wax ak sa bopp ah.
Conscience mooy nit sax.
Oui, toog waxtaan ak moom.
Amuñu temps boobu.
Non, temps bi la ñu war a wut, parce que xam nga tax amul lu ñu rey ba amuñu temps bi. Dara xamul, dara xew xëyuñ ci lenn lu dul maanaam suñu bakkan rek lañ ne. Maanaam mën nañoo toog laaj ko, wax ak moom ne ko léeg-léeg day ñu libéré, ñu déglu suñuy kilifa.
Xam nga Non, amuñu temps.
Nga ne amuñu temps. Te am nañu temps pour tëdd nelaw.
Lépp lu ñu bëgg a def am nañ temps pour fooy.
Bu ñuy tëdd. Bu ñuy tëdd, mais oustaz wax na am nañ temps pour fooy.
Am nañ sax temps pour fooy.
Mais c'est-à-dire que même
Non, ci dundu nit la bokk.
Pourquoi pas boo toogee Pourquoi pas boo toogee sa biir kër, sa biir néeg, yow kese, nga war a mën tëdd dallu, même bu fekkee benn une minute nga toog xalaat.
Non, mais am nañu temps dem si ay TikTok wala xool wala affaire Et pourtant y a
Ma ne la.
sama
Ci la
te
Temps boobu rek la ñu am.
Ci loolu rek lañ loolu rek lañ Ci loolu rek lañ ne.
te di nga am te di nga am posture xool lu baax comme xool lu bon. Attention.
Mais xam nga lan mooy indi loolu? TikTok da lay déstressé. On est stressé tous les jours par les problèmes de la vie. TikTok bi benn penda laa fiy fekk mu may woon ay sañseem, mu may bëgg. Donte na xëy na sax amuma njëg bi, mais dinaa bëgg.
Xam nga tey.
Ma gis kenn ku ñëw di def le clown, ma reetaan. Mais pour en revenir toujours un peu rek si li Penda wax, jeunes yi dañoo dem ba nga xamante ne topp nañu ay mag, dem ba ci biir, comme ni nga ko waxee, gisuñu seen bopp ci biir mag ñooñu noonu ñu topp. Bu ñu gisee beneen mag bu fëlee fee wala beneen ndaw sax laa koy waxee, boo xamante ne xaw na maase ak ñoom, di leen di dig ne lii ak lii ak lii ngeen xamante ne da ngeen ko gëmoon te gisu leen ci seen bopp, man voilà yoon bi nga xamante ne dam leen fay woo pour ñu jaar fii, pour li ngeen doon séntu fee ngeen fokk ko fee au bout du tunnel, dañuy dem. Parce que xamal tax bu ñu xëyee liggéeyuñu Penda, jot bu bëri moo tax ñuy TikTok ah. Mais bu ñu amuloon jot doo TikTok, te da nga koy xoolee ci sa bopp. Journée boo occupé Penda, tu n'as pas le temps de ton téléphone, Waaw wala déet? Jour bu chargé, amoo jotu sa téléphone, wala nga nekk si dara rek pendant une période de 5 heures de temps rek, sa téléphone doo ko jot, doo ko seet, télé sax doo ko seetaan, sa série yi nga tàmm di topp sax doo leen seetaan. Foofu ngay xamee ne man jot moo tax may am jotu du WhatsApp, jotu TikTok, jotu leneen ak leneen ak jotu seetaan télé. Mais bu fekkante ne woon ne jeunes yooyu noonu, mag ñi yi ñu fi teg, tegal nañ leen fi loo xamante ne yow amaana boo jógee ci li nga war a liggéey, dóor waar bi, wuti ji xaalis bu la lew, yow boo yeggee sa kër taloo leneen lu dul sangu, lekk, tëdd na, wala amaana sax doo tala lekk, mais doo am jotu leneen. Moom laa lay wax, il faut mag ñi nga xamante ne ñoo jiitu ci réew mi, ñoo ŋànk réew mi, ñu tegal fi loo xamante ne jeunesse bi, maanaam ndaw yi fi nekk, loo xamante ne tu les occupes, tu leur permets de vivre dignement. Ki nga permettre nag mu vivre dignement, mu dem wuti ko feneen et à n'importe quel prix, parce que il se dit: amuma dara lu may perte, je n'ai rien dans cette vie.
Xam nga da nga wax temps.
Waaw.
Et jot moom, nit bu demee ba am ko, yow yaa xool si lan nga si orienté. Man jot moo tax ma xam. Am na ay jamono yoo xam ne amoon naa jot, waaye si sama jot si lan laa ko orienté ba ma xam. C'est important, c'est important parce que jot am na.
Loo ko orienté?
Si xam-xam.
Wutu woo xaalis.
Déedéet, si xam-xam.
Ci gëstu.
Si gëstu, si xam-xam. Amoon naa jotu, mënoon naa dem génn, dem defi leneen, xool TikTok di fecc, mais dama dem tudd ubbi téere xam-xam yi jàng. Boobu amoon naa jot boobu noonu. Sama orientation.
Mais Fatou, loolu
Sama orientation.
Wax ay jot ay kii.
Waaye yow, c'est une exception.
Xale yi, déglu leen.
Mais c'est-à-dire que
Xale yi, déglu leen.
Barki Rasuul la.
Ah, déglu leen kii.
Lii lañ war a déglu de, moo ñuy orienté de. Lii moo ñuy dimbali.
Moo ne bàyyi leen ko mu dagg, bàyyi ko mu àggale.
Fu nooy.
D'accord, mais loolu, ça n'empêche pas nit, il faut savoir faire la part des choses. Nit, il faut savoir faire la part des choses. Ça veut pas dire que da nga am jot rek mooy da nga war a def dem defi lu la neex. Mun nga am jot nga gëstu ko si lu baax loo xam ne da lay njëriñ, da lay enrichir. Donc loolu noonu, en fait, si yow sa xel fan ngay orienté wu la. Donc mag ñi suñu def loolu, yow nga defaloo ko sa bopp. Man am na loo xamante ne man jàng moo ko si mag yi, sama bopp man maa ko jàng sama bopp. Et parce que jot moo ma ko may. Jot moo tax ma gëstu. TikTok boobu noonu ngay gis, am naa si ay ñoo xamante ne daanoon naa leen suivre, yoo xamante ne jàng naa si lu bëri. Internet bi nga xam ne Yàlla teg na ko fi, ñaata temps nga mën a toog sa journée defoo dara, nga toog jàng si internet bi, chaque jour tu deviens plus intelligent. Donc moo tax sa xel da nga koy orienté. Xel mooy koom. Sa xel mooy sa koom.
Dëgg la de.
Faaw xel mi di sell.
Ñun suñu xel.
Xel bu sell.
Faaw xel mi di sell, li mu wax nii.
Di naaj.
Waaw, non, xel bu sell rek defar réew. Xel bu sell rek defar réew. Te ñun yaakaar yi ñu am, di wax naan dañ ko am ci jeunesse bi, mais balaa ñuy am yaakaar yooyu fekk ñu am xel yu sell.
Important.
Mais bu seen xel sellul, amul leer, mais ku leen yaakaar yi moo ñi fi romboon ñoo fi yem. Bul sonn.
Xel mu sell mooy nit.
Mooy dimbali doomu aadama nga orienté àdduna.
D'accord naa de. Xel mu sell tamit.
Mais nag nit a koy wutal boppam.
Mais oustaz, xel mu sell dafa ànd ak aussi xel mu dal. Te sa pour sa xel dal, foog sa biir fees. Ma ne.
Lan ngay woowee xel mu dal? C'est important.
Xel mu dal mooy lan? Ma voilà, man bëgg naa xam yow lan nga gëmee ne mooy xel mu dal quoi.
Xel mu dal mooy man bëgg naa man mii Fatou Kawar Sène nga xam ne maa fi toogal société bi, ñun société bi laa lay wax. Bu ñu tëddee guddi, ñu nelaw ba yandoo, parce que xam naa ne bu ma yeewoo lu matin, bu ma lambee sama poche, dinaa fa fekk lu ma ndékki, dinaa fa fekk lu ma añee, dinaa fa fekk lu ma reeree. Bu fekkante ne ba may tëdd déjà tëddaale naa xiif, war a xalaat demain bu ma yeewoo fan laay jëlee loo xamante ne mën naa ko dugal sama gémmiñ pour dem xari ji mat, wala pour dem liggéeyi, wala pour même bu fekkante ne dem liggéeyi ci bureau, parce que dañ ko wax ne ñi liggéey, ñi fayeeku salaire sax a gën a sonn nag man ñi nekk ci secteur informel bi. Est-ce que tu comprends? Sa xel bu dalul mënu la ànd ak xel bu sell. Nee nañ booy jaamu Yàlla sax day fekk sa biir fees. Est-ce que tu comprends? Donc tamit moo tax ma ne leen tey jii nii, c'est bien beau de dire que sama xel dama ko jël orienté ko ci lii ba ma amee jot ou pas. Peut-être aussi en ce moment yow li nga xamante ne moom mooy problème mu beneen ndaw bu nekk à côté, c'était pas ton problème.
D'accord.
Voilà, mais bu problème yi yemuñu, moo tax façon de voir les choses mënuñu yem, xel yi aussi mënuñu yem. Te ñun tamit suñu mag yi, puisque su loolu lañ ne dañoo jël suñu xel yi orienté ko fenn foo xamante ne ñun ñëpp foofu la ñuy xoolee. Pour nga seppi kenn ko xoolal fii dafay xaw a métti.
Léegi ndaw bu xiif bi nga xamante ne biiram amul dara. Xam nga day dem uti.
Waaw.
Si xel bu sell la ko teg wala?
Moom lu mu ko amee baax na.
Si xel bu sell.
Non, non.
Na biir bi fees.
D'accord.
Question bu leer, waaw.
Ko amee, c'est important.
D'accord.
Lu mu ko amee baax na.
Est-ce que da ngay dem sàcc?
Ah waaw, su ko jaree pour nga lekk.
Ah non, loolu nag moo dul.
Waaw, mais loolu nag moo jaaduwul.
Mais nit nekk na fi liggéeyul, gorul, yotul, tey ay milliards.
Mais ça ne veut rien dire.
Mais moom loo jàpp moom li mu ko defee lan la?
Nu mu ko defee la, da ko lijjanti.
Waaw d'accord, léegi bu ko lijjantee day tax après lijjanti boobu day dagan. Yow da nga war a lijjanti yow.
Man ma lijjanti ji ko.
Non, yow boo bëggee sellal sa xel, yow boo bëggee sellal sa xel, xam nga man kii sellal xelam la ñuy waxal ñun. Ñun waxuñu ki bëgg lu ko neex.
Di def lu ko neex. Ñun kooku sunu yoon newul ci moom.
Doo nite sax.
Bu ñu mënee déglu mu déglu ñu te orienté wu ñëw. Waaw, ñun ki ñuy waxal mooy ki bëgg àddunaam jag, dee dem aljana. Parce que ñun loolu mooy sunuy aada. Ñun bokkuñu ak aada yeneen réew. Ñun sunuy aaday réew mooy am àdduna gu jag te dee dem àjjana. Loolu la ñëpp di xëccoo. Mais loolu nag xel mu sell boo koy may nit.
Mais jël ko si kilifa yi sax, ñoom Cheikhul Khadim dañ daan nekk si àdduna, seen biir ñu am dara, ñi nekk si tasawuf.
Ñooñu Yàllaa leen may.
Mais lan moo tax Yàlla
Parce que dañoo wéetoo seen borom.
Yàlla moomu di maye nag moo nu may nun ñii de, li ñu yor yëpp moo nu ko may.
Ma lépp moo ñu ko may.
Yàlla moom ba léegi mooy maye.
Mooy may ah.
Changé wul beneen Yàlla remplacé ko boobu
Keroog sama benn xarit la mu ne ma
Yàlla bi nga xam ne mooy jox xaalis yéeféer gi, mooy jox xaalis jullit bi.
Boobu fi de.
C'est le même Dieu.
Le même.
Mais kee nga xamante ne dafa nekk di nekk par exemple si yoonu tasawuf, mais parce que dafa orienté lenam si àdduna. C'est tout simplement ça. Dafa am fenn fu mu orienté si lu dëgg te pourtant mi ngi dee ak xiif parfois. Mais am na benn leer boo xamante ne moo koy sol. Mais est-ce que dafa toog noonu rek ñëw ko? Wala dafa dem def futilité?
Mag yooyu lan la ñu daan digle mu ne?
Nitu Yàlla yi.
Mu ne mag yooyu lan la ñu daan digle?
Ñun ñi duñ nitu Iblis de, ñun ñëpp ay nitu Yàlla la.
Mu ne mag yooyu lan la ñu daan digle?
Fii Sénégal ñëpp nitu Yàlla lañ, amul koo fi génn bëgg koo jox keneen.
Ci seen temps lan la ñu daan diggal xale yi, ak tey jii lan la mag yi di diggal xale yi?
Mais c'est-à-dire que topp yoon, topp yoonu Yàlla.
Weetoo Yàlla.
Wetoo Yàlla, xam Yàlla. Loolu mooy tarbiya.
D'abord loolu moo nekkoon Waaw, loolu moo nekkoon première.
Serigne Saliou loolu la daan defal ndaw ñi, tarbiya. Boo demee xel comme da ngay gis booy ni ñu tarbiya, mais bu ñu màggee doon ay kilifa. Parce que da ngay xam àdduna.
Xel comme ça changé na.
Waaw, d'accord.
Ah, donc jamono day changé.
D'accord. D'accord, mais da ngay adapté wu ak contexte jamono.
Voilà.
Je suis d'accord, mais ça n'empêche pas li baax mi ngi baax ba tey.
Le fondement est là.
Dëgg la de.
Les fondements sont là.
Dëgg la de.
Loolu kese.
Waaw, changé àdduna, maam ànd ak àdduna. Sëriñ Cheikh daan na ko daan wax ni nuru sa baay, nuru sa jamono moo koy dàq.
Waaw.
Te moo ko gën. Loolu terewul, waxul ni maanaam da ngay sànni li sa baay yoroon.
Dëgg la.
Dégg bu déggee noonu Serigne Cheikh waxam ji de. Te daan na ko wax, ñëpp di ko dégg. Mu ne nuru sa baay, nuru sa jamono ko ëpp doole. Parce que li sa jamono laaj loolu mën a def. Ah, est-ce que tey da ngay fekk sa baay daan sol, ci misaal, moom solam yëpp Lagos la woon.
Nga ne da ngay sol.
Non, nga ne man Lagos ndax bàyyi la Lagos daan sol. Non, mais da ngay xam ne boobu dafa jeex, passé na, dafa am beneen bu ñëw.
Mais te da ngay comprendre ne que chaque jamono.
Noonu la.
Gis nga jamono Jamono suñuy papa yi, wala jamono suñuy maam yi, dañ ñëw wax ne par exemple ñun suñuy yaay, ñoom seen jamono dafa yàqu.
noonu koy déggee.
Ñoom tamit ñu ñëw ne suñu jamono dafa yàqu. C'est toujours comme ça, jamono mooy demee noonu. Mais tu prends les bases essentielles.
Éternel.
Am na ay bases yi nga xam ne depuis suñu maam ba tey ñun ñu ngi koy am ba tey.
Billaay wallaay.
Ana base yooyu la mooy base yooyu?
Billaay wallaay. Billaay wallaay.
Mais mooy base yi nga yi mooy yi tax nga nekk.
Cité leen ma valeur yi.
Waaw, base yi, wax la ñu base yi lan la. Nagam yéen nee ngeen base yi, jox leen société bi base yi nga xamante ne nee ngeen mooy base yu baax yi, ñu déglu leen.
Yow sànq bëggoon naa ñëw tuuti ci kii bi nga doon wax ci côté
Luñ ci mën a jël jël ci.
Tey nga dee.
koom-koom ak am-am. Ab ndaw buy fanaan ci pajaas sax war na mën am xel mu sell ba génn ci, te du ci dem ci ay lijjantee. Kon li nga wax, ku lijjanti da ngay lëj de, lu mu yàgg-yàgg da ngay lëj.
Est-ce que
Lu mu yàgg-yàgg da ngay lëj.
Dégg naa dëgg de.
Wante xel mu sell.
Ay Mouhamed a fi toog de, macha Allah. Eggalil.
Benn c'est de ta faute.
Non, xel mu sell dafa baax de. Xel mu sell moo wax naa xel mu sell rek mooy nit.
Allahu akbar.
Sa xel bu xawee jàdd rek da ngay jàdd, te boo jàddee lu nekk mën na la dal.
Mais suñu
Moo tax ndaw buy fanaan ci pajaas sax war na ci mën jaayante ci pajaas boobu. Amaana tey di lekk sax pain ak maanaam sexaw war na ci mën génn pour ay doomam ëllëg.
Allahu akbar.
Li mu dund ay doomam bañ ko dund. Mën na ci génn. Mais du ma tëdd ci pajaas rek ne waaye man de ci pajaas bi mooy loolu.
Xam nga xam nga yonent bi
Mais da ngay jéem a
Pajaas moom neexul.
dañ ko nettali benn waay boo xam ni diggante fi mu deewee ak fi yonent bi ñëwee ci àdduna, lu gàtt gàtt def na ay téeméeri at. Mais ñu nettali ko waa ji ne ko waa ji dafa mas a toog ci benn place, ñu jox ko fa lu mu moomul, mu jël kaas bi xool ko, muy loo xam moomu ko wala jaaduwul ci moom, mu wax benn wax, mu ne man maanaam dëkke xiif ba dee ca moo ma gënal ci sama ngor ma jël lu ma moomul. Mu way ko moom waa ji ne wala xad abittu ala tawa wa adalluhu xatta anaala bihi karimal makili. Yonent bi gis loolu daal ne xantar bun sharid de bu tolloo woon ak sama jamono day ànd ak man. Te xoola jamono bi muy wax loolu, jamonoy jaahiliya la, boobu ay diine amul. Kii may wax nii, bi muy wax loolu boobu diine amul, mais affaire roog ngor la wax.
Principe.
Ok, affaire de principe mu ne moom rus na daal ngoram mayu ko muy jël lu mu moomul, ba pare mu bind ko teg ci.
Loolu nag frappé yonent bi ba da koo tudd ci biir nit ñi, di wax ni kooku de bu tolloo woon ak l'islam, jamonoy l'islam, day ànd ak moom. Moom xam na loolu parce que lan ko may? Ngor.
Est-ce que est-ce que mag yi ñu tombé léegi gore gore nañu?
Affaire de diine li jëndiwul sax diine ngor la doon lijjanti. Waaw, mais moo tax nag ma
Mag yi ñu tombé léegi, est-ce que gore nañ? Yéen a tudd mag yi ñu tombé, loolu la Penda.
Waaw, am na ay mag ñu gore, am na ay mag ñu gore.
Waaw, mais ku gorewul nga jéem a gore rek.
Waaw kay.
Yow jeune bi nga jéem a Noo koy defee?
Waaw. Mais man waxuñu ma Mais man waxuñu ma ne li ma la wax sànq, waxuñu ma ne mag mu nekk lu mu def dañ koy def.
Mag yi la ñuy topp.
Waxuñu loolu de. Dañ ne mag mu baax lu mu def dañ koy def. Mais ñun waxuñu la mag ñëpp de. Mag mu gorewul, loolu sa affaire la. Yow yaa goree di. Mais Yàlla santuñu loolu.
Mais référence la ci jeunes yi.
Ngor santuñu loolu. Non, ci jeunes yi, mais am na ndaw lu gore.
Référence la ci jeunes
Na jël place mag moom. Ñu def ko suñu référence.
Gis nga, ngor, gore, xaar Yàlla bu nekkee ci yow rek jeex na.
Kese, ndeysaan.
C'est que dafa am ay yoo xamante ne jaruñu koy wute ji feneen.
Léeg-léeg nga xaar ba xaar
Yow yaay toog xam ni lii dafa lu baax la ci man, ma def ko. Muy gore, xaar Yàlla ak ngor kase. Waaw, su boobaa nag suñ borom mën nañ lu ne.
Waaw, jeunesse bi war nañ bàyyi xel loolu de.
Xaar Yàlla ba kañ?
Waaw, mais mag yi lan moo tax sax Ñu la daan jàngal
Xaar Yàlla ba mu ñëw.
Jeex na.
jàngal.
Day yàgg.
Oustaz a ngi nii, lan moo tax mu lay jàngal si jikko yonante bi sallallahu alayhi wa sallam? Parce que ce sont des références.
Moom dong la.
Te kese.
Moom dong ma
Tey nga dem si mag yi Cheikhul Khadim, pourtant il est fii il y a 100 ans la fi nekkoon. Mais pourtant ay jàngaleem kun kaati man mi ngi fii ba tey, boo xamante ne tey jii soo si taxawee da nga gis leer si sa àdduna. Cheikh Ibra Fall doxalinam a ngi fi si liggéey ak ñàkk jëriñu, te pourtant soo si toppee da ngay gis. Te pourtant bokkuñu jamono ak ñoom. Soo demee ba gisatoo lele, dama si ñi nga xamante ne ñoo la mun a génne. Xel boobu noonu amal nga ko sa bopp.
Mooy ñan?
Ñoom Cheikh Ibra Fall ak Cheikh Nit nag da ngay gëstu.
Leen gisati.
Bàyyi nañ fi ay écrit.
Mais nit da ngay gëstu.
Bàyyi nañ fi ay
Munoo toog fi nga toog rek ñu defar la, mënta nekk.
Man bu ma naree dem di gëstu, dëgg la ci ñoom sëñ Touba su royuwaay El Hadj Malick Sy, Cheikh Ibra Fall, ñooñu ñëpp.
Bàyyi nañ fi ay
Te man bu ma xëyee amul ma lekk, bàyyi leen mu waay. Bu ma waree dem ci Moussa mii mu jox ma koppar bu ma lekk, ci Moussa laa jëm ma lekk.
Waaw, D'accord Fatou, d'accord, mën nga dem ci Moussa.
Waaw.
Mais terewul it mën nga bàyyi xel, parce que réew mi ñu ne amul kenn ku umpale maam Serigne Touba. Réew mi ñu ne amul kenn ku umpale Seex na Seex Saad. Réew mi ñu ne amul kenn ku umpale Seexul Xaaji Malick. Umpale wuñu mag ñi. Umpuñu ñu de. Parce que la ñuy daw ci ñoom sax dawuñu ko fenn. Dañu waxee dëgg. La ñuy daw ci ñoom laa wax, dawuñu ko fenn. Da di koy ñun ñoo amee benn habitude boo xam ne rafetul. Te mooy lan? Dañoo jël àdduna gëm ko. Ba tax léeg-léeg dañuy sellal suñu xel sax ba mu sell, ba ci yàgg àdduna ñëw nangu.
Lu ndaw ko.
Dañ koo def kër.
Ñu voilà, ñëw këf ñu quoi. Ba suñu xel mi selloon, ñu lànk bañ ko utiliser. Ab beneen xel, xelu jàmbur, jël ko di ko utiliser. Maam nga xam ne lii yow da ngay xam du sama domaine. Maam lii du sama xel. Mais xam naa ne xelu jàmbur laay liggéeyee nii. Ñun dañuy dem ba dañ koy def ci suñu biir famille, xam ne lii du style suñu waa famille. Mais man maa ko àbbi ci biti. Da ngay dem ba boo def naa nag ci adapté wu. Ba boo def naa nag après yow di nga ko dugal ci fin bi. Roof ko ci biir fin bi. Ba booy yoo xam ñoo mujj a ñëw, daañu ko jëlaale. Fekk yow ndeysaan yaa fi samp ci fin bi loo xam bàyyi amu ko fi woon, ndey amu ko fi woon, ñi la mag sax andi wuñ ko fi. Mais yow yaa ko fi andi, dugal ko ci fin bi, ba léegi loolu nekk ci fin bi benn héritage boo xam bu def naa dañuy def ne fin bi nii la ma sa mel. Fekk te billaay bu ñu bax soo ci suuf, xam ne fin bi mel woon.
Mooy li may wax, dañoo indi fondement yu bees yi.
Dëgg la de.
Fan lañ
Dëgg la de. Boo demee ci kër yu tedd yi da nga ko fay fekk. Da nga fay fekk koo xam ni lim fi dugal amu fi. Moo ko fi tàmbali.
Moo ko fi Am na base yu fi
Mais je suis tout à fait d'accord.
Bakkanam la rek
des. Am na base yu fi des. Am na yeneen yu ngi fi indi. Man léegi sama inquiétude mooy jamono ji ñu toll nii, ndaw ñi, c'est quoi leur repère, c'est quoi leur référence, si ce n'est la politique?
Pour naa Penda, wax naa la ko de, ñun suñu repère.
Ak Religieux bi tamit bàyyiwuñu ko, ñu ngi topp diine, macha Allah, mais surtout politique bi ñu topp nii nii, yaakaar ni que c'est ce qui va nous sortir de tous nos maux.
Ah kay. Ama tax ñu yaakaar ko.
Non, c'est pas
Ama tax ñu yaakaar ko. C'est simple, désespoir. Amul ci lenn lu dëgg lu ñu jàpp.
Yan maka fii ñëwaat indi espoir?
Waaw, ñun bu ñu amee espoir bi rek.
Comment lutter contre ce désespoir?
C'est donner des choses concrètes à la jeunesse. Comme ni ma ko
Loolu est-ce que war nañ ko xaar ci politiciens yi
Non, xam nga Penda lan, Penda, xam nga lan moo gën a bon.
Je vous pose une question très qui, écoutez-moi bien.
Waaw, je comprends, Penda.
Réponds tu.
Fatou, Fatou, mën nañoo am espoir de xalaat ni diw bu ñëwee dina baax, mais Fatou,
Tous les espoirs ne sont pas fondés sur la politique. Merci.
Ku tudd ab politicien laa wax. Amuñu droit di leen déglu. Dañoo am ay wayjur.
Am ay maam, am ay référence. Ñun foofu la ñuy ñibbi.
Fa laa bëgg.
Bu dara desul nag lu mooy woote, ñu seet ki ñu neex, ñu wooteel la.
Penda, Suñu waajur yi dañuy politique.
Loolu mooy dëgg. Ñun xale yi Waaw, d'accord.
Suñuy nit ñu baax ñi fi nekk, ñu ne leen ay royuwaay lañu, dañuy politique. Actuellement Sénégal amu fi kenn ku fi nekk te politico, oustaz. Ñëppay politique, ba ci commençant ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy royuwaay ci diine ji. Nañ ko wax nag, dañuy politique ñoom.
Waaw, mais Fatou, man dégluwuma ci politique. Man Fatou, man dama ne, déggoo li ma wax de, man Fatou. Maanaam dégluwuñu politique. Ñun ndaw ñi dégluwuñu politicien. Ñun lu baax la ñuy déglu. Xatta bu Serigne Touba ak Seydi El Hadji Malick nekkoon sa maam, nga ñuy wax politique, dañ la fay bàyyi. Ñun mbaax la ñuy déglu ci nit ñu baax ñi.
Foofu lañ toll.
Man foofu la ñu wax. Man loolu dama bëgg jigéen xale yi.
Et si je remets le contexte même de politique, la chose pour tous, je pense que il parle dans ce contexte-là. Mais je veux que tu me rejoignes dans ce que
En fait, lu muy wax, c'est très important. Xam nga, politique moom dafa doon leen lu vaste. Mooy li may wax tout le temps. Politique sax dafa tàmbale ci biir kër.
Ci biir kër.
Ay doxalin la rek.
Doxalin la.
Sallallahu alayhi wa sallam sax da daan politique, dafa amoon état islamique. C'est important. Mais lan mooy politique? Organisation la rek. Ñu ña dañoo am xel mu sell. Ñu delluwaat si xel mu sell. Ñu ne ah, am nañu suñu liggéey, am nañu suñu xalaat. Ñu jéem a xool nan la ñu orienté pour que ñun ñëpp ñu mën see jëriñoo. Waaye su fekkee ne ndaw ñi dañoo toll si benn moment bi nga xamante ne dañuy faraloon di gis lenn si politique, am benn désespoir. Ba benn jour mu am kenn koo xam ne nee na leen: ah, man de may ma leen àjjana, waaye ñun ñëpp Mën nañu ànd boole suñuy xel, ñu jéem a def dara, parce que société tamit faw mu am ñu koy doxal.
mën nañ ànd.
Société faw mu am ñu koy doxal. Donc ñooñu noonu, suñu gisee loolu, dañuy am espoir.
Espoir.
Ndax ndaw ñi foofu la ñu ñëkkee weddi mag ñi?
Non, c'est-à-dire je ne dirais pas weddi, parce que il faut que waa ji lu muy andi méngoog ay doxalin société yi tax mag yi ñu andi woon. Parce que tey mën nga ñëw andi sa politique, am ay valeurs, valeurs yi nga xam ne mag yi ñoo ko andi. Ça n'empêche pas, am na fi ay kilifa diine yoo xamante ne ils sont entrés dans la politique, Al Maktoum, et cetera, et cetera. Te pourtant ñi ngi bàyyi seen valeur. Donc ce qui veut dire que politique bonul, mais na nga koy defee, est-ce que ànd na ak suñuy valeur? Donc gone yi nag, suñu demee ba gis ne ah, am na kenn koo xam ne la muy def nii ànd na ak suñuy valeur, tegul ci fen, tegul ci sàcc, tegul ci bëgg rek alal ñu jox la affaire yooyu noonu. Mais ndaw yi dañu naan: ah, peut-être que ñu daan seddee, je pense que kii war nañoo mën a ànd ak moom. Te tout nag def ne que changement si ñun lay tàmbalee.
C'est ça.
Important.
D'abord.
Jeunes yi dañ def ne changement si ñun lay tàmbalee. Parce que ki nga xamante ne mooy kilifa réew wala ki nga xam ne moo ñuy jiite, si suñu image lay demee. Su fekkee ne ñun dañoo yàqu, ki ñuy jiite ku yàqu lay doon. Su fekkee ne ñun dañoo baax, ki ñuy jiite kuy baax lay doon, parce que dañ koy mën a orienter. C'est tout simplement ça. Donc ñoom suñu gisee lu leen arrangé, dañu ànd ak ñoom. Mais si ay base lan, ay principe. Lu dul ay principe duñu ànd ak yow, ay valeurs surtout. Loolu kese la.
Principe ak valeur.
Xam nga Penda, fii nii bu dee suñu maam yi, dañoo xool ci maam ñëpp, ah, confondu kilifa diine, nitu aada yu baax yeeg yëpp, bàyyi nañ fi ay valeur, ngor, comme nit ñi daan jàngal, doylu, sutura et autres, est-ce que tu vois? Mais tey jii jamono bu doxee ba mag ñi kenn suturaalatul seen moom, ñoom ci seen biir.
Absolument.
Amul sutura de. Ndaw bi tollu fee gis na kat man mag yi ñu ngi yàqante. Et alors man dans tout ça, li moo fi ne, loolu laay topp.
Nga xool la.
Benn.
Ah, mais kan mooy mag ñi?
Beneen yi, non, xam nga fii nii Sénégal, comme ni ma la wax, mag égal à ki nga xamante ne c'est par rapport ak âge.
Ñaar ñoo fekk ñooy xaawante su te nga bëgg leen def mag.
Ah, du ay mag, ay
Man booy laa leen def.
Dañu mag.
Man bokkuñu ci samay mag de.
Waaw, d'accord.
Man mag man faaw man.
seen référence, en fait.
Ay mag lañ, ay mag lañ, xëy na duñu ay référence, xëy na duñu ay référence, mais ay mag lañ. Non, je veux dire que Voilà, bu ñu bëggee ndaw yi tegu ci li nga xamante ne mooy valeurs yi, ñu indiwaat ko, parce que lu yàqu même dans tous les secteurs, boo ciy waxtaan rek dañ la naan dañoo perdre suñuy valeur, dem àbbi yeneen valeur, moo tax yëf yi doxatul dans tous les secteurs.
Considération, quoi.
Bu ñu bëggee valeur yooyu dellu si waat, mag yi ci boppam ñoom ñooy dellu si waat valeur yooyu noonu à travers lan, li nga xamante ne moom mooy suñu diine, muy l'islam, parce que je pense que lépp ngi ci. Est-ce que tu vois? Donc man tey jii nii bu ma amoon ay mag ñu may waxal, damay wax ak ñi nga xamante ne ñooy kilifa diine yi. Bu ma nee kilifa diine yi nag, waxuma comme par exemple xalif yeeg yooyu, non, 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 ustaas yeeg imam yi nga xamante ne ñoom ñoo gën a jege, gën a accessible que kër diine yi, ñoom ñoo war a gën a rapproché wu de la jeunesse. Est-ce que tu vois? Waxtaan ak jeunesse bi, indil leen ci ñuy gëstu, indi leen ci yow ngay ne: ah, man de lii xaw ma ko, xaaral ma dem seeti ustaas bi mu wax ma si lan mooy si xalaatam. Bu ma waxee xalaatam, ma dem gëstuwaat, xool fi mu ma wax ci téere bi fan la, ma dem xool par rapport ak man aussi sama ngëm-ngëm ak sama, comme ni nga ko waxee, xel ma, ah, ustaas li ma wax de dëgg la, kon xaaral ma doxalee nii. Mais loolu ba amulee, est-ce que tu vois, ñi nga xamante ne ñooñu war a gindi, ñoom ci seen biir jubóowuñu.
Duñu wax benn kàddu. Kii day ñëw firi li, keneen ñëw firi le contraire. Wala kii ñëw wax li ci benn plateau, keneen ñëw wax du weddi loolu ne moomoo ba mu toogee ci plateau bi la mu wax dara amu ci. Mais jeune bi ci boppam toog danaan mais man ñi dañ may tardal, man maa ngi wut fu ma jàppandu, ñoom seen jëmmu bopp sax tàllaluñ ma benn branche, kii bu ma tàllalee benn branche may dem ba jàppandu kee roo ci jox ma branche. Après tu te dis man bàyyi ma dund sama dund comme je l'entends.
Non mais Fatou, non mais Fatou, mais Fatou, déedéet, mais Fatou, xam nga léegi léegi wax ngeen ko, mooy réew bu ñu tollee ci ñëpp di wax.
Et puis après
Fatou, bul jiiñ borom xam-xam yi ne ñoom rek ñooy wax. Ñëppay wax.
Ñëppay wax.
Damay bañ nga ne borom xam-xam yi, non, ñëppay wax. Kon buñ ko jiiñ borom xam-xam yi, du ñoom ñoo am divergence. Non, ñëppay wax, sagam ñëppay wax nag, benn waay mën na jóge fee.
Ni lu am xam-xam te am.
Mais fekk du borom xam-xam, mais ñëw toog ci plateau wax. Mais est-ce que moom dañ mooy li ma wax sànq, mooy dañoo seggagul ñi war a wax. Loolu mooy problème bi, mais damay bañ tamit loolu nga jiiñ ko borom xam-xam.
Léegi kon
borom xam-xam mën nañ ànd ñoom. Mais am benn waay bu jógee fële ñëw moom andil lu bees.
Lu tax tamit rek, lu tax tamit ñuy focus chaque fois ci ñi nga xamante ne ñi ngi feeñ télé? Am na ñoo xam ne feeñ ñu télé, ñi ngi ci ruq yi te buñ la waxee Mais xamuñu leen moom moo war a man la ndaw, ab ndaw da ngay gëstu.
Mais xamuñu leen, xamuñu leen.
Da ngay gëstu ñoo yaa ngi gis nit ci télé li muy def doyu la. Kër li muy wax doyu la. Mais Mooy wax naa ko léegi, sa buntu kër rek boo génnee am na ku la mën gindi.
borom xam-xam yaa ngi fi. Ba mooy li ma la wax rek, ñun imam bi ñuy jiite duñ ko laaj. Ñun borom télé bi nekk ci télé ba la ñuy laaj.
Pour lan loolu?
Fii nit day taxaw ci ginnaaw imam mu lay jiite chaque jour, boo amee question télé bi nga ko Mais loolu laa mënul comprendre.
Mais pour lan?
Waaw, mais imam yi si boppam sax seen biir laa la wax.
Déedéet maam, dama ne man mënuma comprendre yow imam bi lay jiite nga gëm ko. Salawaatul xams ngay taxaw ci ginnaaw.
Chaque jour.
Àjjuma nga taxaw ci ginnaaw. Maam bu question amee yow keneen ngay wëri.
Du yoon.
Nga yóbbu ko télé ba na ma yóbbu ko pour ñu waxtaan. Mais loolu du ngëm-ngëm.
Laaj nañu imam bi, xëy na kay réponse bu mu ñu jox moo ñu doyul, moo tax
Déedéet, da nga naan kon mën na wala neexul.
Da leen arrangé wul.
Wala neexul, wala moo ma doyul, d'accord ma, parce que nit mënul di la jiite nga ne leen man ko tontu doy ma. Kon waratulaa jiite.
Da la arrangé wul rek.
Nit moom bu lay jiite nga laaj ko mu tontu la, tontu bi doy la, bàyyil mu lay jiite, bu la jiite. Seetaan muy seetaan nag na ko bàyyi xel. Bis bu la sa imam tontoo nangu woo, ma was naa ko fay wax de. Benn julli ma ne bis bu nit bokkeek nit jumaa mu lay jiite, korite jot moom muy julli, julli woo, bu mu la jiitee ti nag korite googu bu pare na pare de. Loolu nag ñu bëri bàyyuñ ko xel. Nit heure boo ko gëmul ci benn affaire te mu nekk sa imam, bàyyil nag, bul nangooti taxaw ci ginnaaw.
Xooli leneen.
Seetal beneen imam.
Muy sëriñ sax.
Muy
Ndax ci imam bi rek la laa bëgg laaj, waaw, ci imam bi rek lay yem wala ci leneen?
Ci lépp.
Ci lépp.
Koo xam ne da nga ne maanaam ci moom. Mais yonent bi moo ko wax.
Ah d'accord, ok.
Mais daf na kay nit soo mënatul ànd ak ki nga xam ni mooy sa kilifa ci diine, bàyyi ko fa te wuti leneen.
Wuti beneen kilifa.
Waaw, mën nga wuti beneen. Maanaam wutil keneen, mais nag mënuma laa gëm ci lii, dama lay gëm ci lii. Yàlla nee na am na ñoo xam ne loolu laa leen buggalee woon. Yuminuuna bi baadil kitab wa yakfuruna bi baad. Te mooy damaa gëm leen nam li muy wax, weddi leen nam li muy wax. Loolu nag Non, non, loolu mënul ne.
Dëgg quoi.
Nit boo nekkee ci ginnaawam da ngay mën boo ko laajee masala. C'est que moo may jiite. Moom nangu naa diineem. Gëm naa ab àlluwaam tax ma nangoo topp ci ginnaawam, parce que imam kenn du ko fal te fekk vérifié wuñu àlluwaam. Imam kenn du ko fal te fekk vérifié wuñu diineem. Imam kenn du ko fal te fekk vérifié wuñu fu mu toll ci alxuraan. Kon imam ni ñu koy falee, bu dee yooyu daje na ñu faluk imam, képp ko toppati ci ginnaawam, lépp lu la jaaxal sa diine moom ko war a laaj.
Te muy dëgg.
Jaru ko fee jéggi. Te it nag bu la tontoo nga doyloo la mu la tontu te jëfe ko, loolu moo jaar. Mais ñun ñoo bëgg affaire yu garaaw. Ñun ñoo bëgg garaaw, ñun dañoo garaaw. Affaire yu garaaw la ñuy wër.
Dëgg la.
Ay xaaral ma yóbbu question bi ci diw.
Waaw.
Pour la
Mais parce que diw lañ gis.
Non, non, du diw lañ gisee, da naan diw mooy tontu lu ko neex.
Ah déet, diw lañ gis.
Ak lu may neex.
Non, non,
Diw lañ dégg muy
Ak lu may neex.
Da nga naan diw mooy tontu li ñu neex. Dañu waxante dëgg. Diw mën naa bu question bu demee, question bu demee ci moom dana ko tontu ni mu ñu arrangé. Loolu kay la Sénégalais di def.
Loolu dalal suñu
Nañu waxante dëgg. Maanaam mais laaju ñu nitu diine. Mais dañuy laaj ki ñu jàpp ne buñ ko laajee mu tontu li arrangé Sénégalais yi. Ñun jeunesse bi, ñun kooku la ñu laaj. Ah, mais bu dee nitu diine rek mënoo jéggi sa koñ, imam ba fa nekk di fa jàngale diine, nga jéggi ko fa daw ay kilomètres naan da ngay laaji masala.
Ustaas daara ji ci koñ bi.
Mais mooy
jéggi ko fa dem
bu ñu fontoo waay.
Mooy li may faral di wax en fait, nit yi dañu bëgg dégg li ñu bëgg dégg, alors que dañu bëgg war a dégg li ñu war a dégg en fait.
Loolu rek la.
C'est important.
C'est vrai.
C'est pas la même chose. Ñoom lu leen arrangé la ñuy jël, bàyyi lu leen arrangé wul. Te da nga leen di wax lu ñu war a dégg, c'est important.
Mais c'est la société qui est façonnée comme ça.
Te fa la jamono tollu.
Fa la jamono tollu, déglu li la
Foofu Foofu la nag Xam nga nit yaa ngi dox tey nite wuñu.
Nit ki lu ko arrangé rek lay xool.
Foofu nag yow ngay nite, xam exactement discernement lan mooy njëriñam. Am na leen loo xam ne discernement, bon sens moo la koy jox quoi. T'es pas obligé. Te surtout man, pour man sax, jamono ji ku bëgg a xam-xam.
Dëgg la de.
Internet fu mu toll.
Dëgg la de.
Ku bëgg a xam-xam.
Dëgg la de.
Lu ñu lay waxal noonu noonu, boo duggee si internet bi di nga gis téere ba.
Barki Yàlla, booy tàppe léegi nga xam kan moo wax dëgg.
nga am véracité Kan moo wax dëgg.
Bu coow amoon it léegi nga xam ki wax dëgg.
Moo tax dina am benn instant boo xam ne doo toog fi ma nekk rek mooy kii wax na lii, kii wax na lële, bon, ñaar ñii kenn xamul fu ñu jëm, donc damay dem toog sama wet, damay dem gëstu. Parce que soo toogee nooy xamee.
Mais Dëgg la, xam nga yaa ngi naan internet am na fu mu yeggul tey jii nii ci jamono ji ñu toll.
Gëstu rek.
Xëy na dans la ville tout le monde a accès à internet, mais am na foo xamante ne ah.
Waaw, fa mu yeggul.
Fa mu yeggul, am na fu mu yeggul. Ki yeggul nag day déglu rek.
Waaw, day déglu rek.
Moom na yem foofu.
Wante am na ko muy laaj.
Maam ki muy yeggul na yem foofu.
Waaw.
Na laaj masala ba foofu.
Na laaj foofu.
Imam ba fa ne.
Merci, am na
mu bañ a ñëw fii.
Bu bañ a ñëw.
Ba nga am leneen lu leer.
Ah déet, moom loolu la rek, moom day toog ci fi mu yem. Ndax imam bi mu nekkal lay yem ci moom. Ba keroog muy amaat leneen lu leer ci diine. Ndax foofu la diine yem ci moom. Yonent bi waxul nit jéggi de.
Day
Yonent bi waxul nit jéggi. Yonent bi waxul nit jéggi fenn, nit daal.
Mohamed au cube.
Ah non, mais Penda, aujourd'hui moom tu m'as eu.
Non, sama plateau dafa neex.
Non, tey da nga maa eu comme ni ñu naan tu m'as eu, tu m'as amené.
Mais
Non, xam nga jeunes yi, non, jeunes yi bu ñu leen dimbaliwul.
Bon sens.
Maam bu ñu dimbaliwul suñu bopp ñun.
Bon sens.
Du ñu dem. Maam ñun ñii xale yi, suñu toogul waxtaan suñu biir, dimbali suñu bopp, Yàlla xam ne du ñu dem ci suñu diine, du ñu dem ci suñu àdduna.
Non, mais tey
Te nag ñaari ñoo en combat, ñoo ànd. Nit day taxawu diineem, taxawu àddunaam. Kun fi dunya ka annaka taxiishu abadan, waaye wa'mal li axirati ka annaka tamutu gadan. Yonent bi loolu wax. Nit na accompagner àddunaam mu jag, mais na bàyyi xel àllaaxiraam ba jàpp ni suba lay dem barsax. Kon nag faw ñun ndaw ñu waxtaan suñu biir, waxante ay dëgg.
Ñu waxante dëgg.
Ma ñu waxante dëgg quoi, ñun xale yi. Parce que ñun rek ñoo fi des. Mag ñaa ngi jeex ah. Coow lee bëri rek, may mag ñaa ngi jeex. Ñun ñoo fi des, nañ waxante dëgg bu ñu bëggee defar suñu pénc. Ñu ànd ci dëgg.
Ñi ñëw sax si ñun lañu mën a
Réew mu 70% de jeunes.
Mooy du ngeen, en tout cas ñi ne comme par exemple ay royukaay lañ actuellement jeunesse là, du ngeen royukaay, voilà.
D'accord, amul benn problème. Amul benn problème.
Xam naa ne benn moom ndaw yi ñor nañ ko tey, parce que askan bi moom xam naa ñor na la.
70% de jeunes, il faut que ñu wax ak ñoom.
Parce que tey jii nii tu m'as amené trois ñoo xam ne amul kenn ku ci ànd ak société.
Ñoom ñett ñëpp ay jeunes leen. Et d'ailleurs, par rapport à ça aussi, bu njëkk bi da ngeen doon won yenn mag ñi en exemple. Vous avez dit dans les médias, internet, ñuy jéem a xool ci ñoom. Mag ñooñu peut-être nekkuñu fi, am nañ lekk buñ fi bàyyi. Mais tey jii aussi jeunes yi, jeune la ñuy xool.
Absolument.
Il faut que jeunes yooyu aussi wan leen exemple.
Absolument.
Ah, que xëy tey di nekk entrepreneur moo xam. Que xëy tey ji di daan dooleem moo xam, waxuma kay lijjanti. Kay daan Ah.
Daan dooleem lañu wax. Merci beaucoup.
Exemple yooyu tey jii, lu tax ndaw ñooñu duñu xool ñooñu? C'est des partages pour man d'expérience qui devraient faire.
Ñooñu rek fi ne ci réew mi.
Ci biir fii.
Ak ñoo fi bëri.
Ñu ngi fi, ñoom
Ñu ngi fi de.
Oustaz Oustaz mi ngi
On les voit.
Ñoom rek fi ne.
Toog nii Jarul
Oustaz mi ngi
Fii rek am ngeen fee exemple.
Oustaz a ngi nii de.
Ñaari exemple ngeen ni yaa ngi koy wax sànq ci sa waxtaan.
Moo nanguwul, mais xam na ni réew mi loolu rek fi bëri.
Loolu rek a fi am.
Moo réew mi moom xam na ne loolu doog fi ne. Moom moo bañ a nanguwul. Société ñoo mel noonu. Ñoom du ñu bëgg a xool li baax, ñoom ñooy xool li leen arrangé. Mais faaw ñuy xool li baax.
Kase jël ko.
Parce que nag mbaax a ngi fi de.
Di ko roy.
Ku wax ni mbaax newu fi, non, yow yaa ko bëggul gis rek. Parce que nit bu takkee ay bëtam du nangoo xool. Koo ne jant ngi nii, mun la lii du jant, loo ci mën?
Mënoo ci
Mënoo si dara, c'est vrai.
Loo ci mën? Jant ngi nii, mun la lii du jant. Te koy xool di xooli bëtam xam ne moo ngi tàng jër, mu naan la lii du jant. Mais loolu loo ci mën? Te looloo ñu dal ñun xale yi. Dëgg ba xam ne lii mooy dëgg, mais nga gis ñu ko fi, ñu nga ne ñu ko fi tegg, seetul lu dëgg, dem ànd ak moom. Te ñun ñoo gën a xam nag li xew.
Ñoo gën a xam, c'est vrai.
Man bu fekkoon xamuñu ko ngay débat, mais dañ koo xam.
Am nañu ko
Coow li muy bëri bëri, ñun li ñuy def yëpp xam nañ ko.
Bilaay, am nañu ko xamul.
Non, Fatou, tolluñu foofu.
oustaz, mais toujours waa toujours Pour revenir ci jeunes yi, ñun jeunes yi, est-ce que tu vois, ñun en tout cas jeunes yi nekk ci biir askan bi, ñun dañoo am loo xamante ne dañ ko soxla. Gis nga, dans la vie d'une personne dafa am étape par étape, étape par étape. Gis nga, liir bi juddu sax dañ koo tette, won ko nu muy nampé, won ko après mu mën a lekkal boppam, won ko nu muy toogee, nu muy raamee, nu muy doxee, nu muy leneen ak leneen. Jeunes yi aussi tey jii nii yéen a ngi leen di wax ay modèles, y a des jeunes exemple dugal fi, génn fi. Jeune exemple yooyu gisuñu leen. Xam nga tax man leen gisuñu leen? Ñun jeunes yi ñi nekk ci TikTok bi lañ gis. Dëgg la, y a un moment qui fait des vidéos, Xam nga, tu vois, pour gindi nit ñi, pour wax leen ci lépp li nga xamante ne mooy conscience tranquille, naka ngay def ba am ko, maturité, je suis d'accord. Mais benn moment la si ñaata jeunes yoo xamante ne ñoo mënoon utiliser les réseaux sociaux pour le faire, on le voit pas. Et puis ñun dañoo façonné de telle sorte que wutuñu lu baax ci Momo. Momo tey bu vidéo, man Momo lu muy wax lu baax intéressé wu ma. Xam nga la moom ma intéressé? Xëy na la safaan ba Momo wax pour ma dem jël ko, reproduire ko, wanewaat ko. Parce que c'est comme ça qu'on nous a façonné. Xam nga tax mag yi ñu jiite ci safaan la ñuy dox, oustaz, ci safaan la ñuy dox, ci loo xamante ne lu dëgg, ci loo xamante ne ay leurre la.
Non, ñenn ci mag.
Non, su ma nee waaw, d'accord, mais y a des exceptions.
Ok.
Am na ay exceptions.
Te bëriwul de.
Exceptions yi bëriwul.
Non, bëriwul de.
Exceptions yi
Mag ñi nga xam ne ci njubal la ñu dox, bëriwuñ de.
Bëri nañ.
Non, benn kuréel la rek nekk ci seen ruq di doxal ci réew mi liñ bëgg a doxal.
D'accord.
Xale yu topp leen.
Waaw,
Mais Yàlla xam na ni mag ñaa ngi ci réew mi. Ñu baax lool. Yiw lool, ku leen jox sa nopp ñu waxtaan. Mag ñi ñu ngi fi de.
Mais dañoo toll ci jamono.
Ñun ñoo bëgg, yow li nga wax ni mooy dëgg, mooy ñun ñoo seetaanul lu baax.
Dëgg la.
Fatou, loolu mooy dëgg. Fatou, waxal li nga wax. Maam nañ d'accord, ñun ñoo seetaanul lu baax ci TikTok. Seetaanuñ lu baax ci Waaw, loolu ñun la, ñun ñoo bëgg loolu, ñun ñoo bëgg lu bon ñun.
Te ñoo ko choisir.
Da ngay wax loolu rek ne ñun xale yi, ñun la Yàlla dogal ñu bëgg lu bon.
Amaana
Waaw, mais xam nga ci loolu dañu si indi.
Amaana avant ñu yegg foofu. Jamono ji nga xamante ni téléphone fixe moo amoon. Waaw, jamono jooju nuñ doon dundee? Est-ce que dañ doon nekk ci internet bi naan dañuy roy ci kii, roy kii? Amul woon. Da ngay xool ci koñ bi kenn koo xamante ni ñëpp a ko naw, nga naw ko, di roy ci jikkoom ju baax ji muy wone. Ci loolu ngay roy. Tey boo duggee par exemple Facebook, YouTube, TikTok, mais lu baax nga fa war a roy.
Dëgg la.
Pour lañ jël lu bon rek ne man damay dëppoo lu bon. Mais dëppoo lu baax tamit, bëgg sa bopp.
Mooy choix.
Mais bul choisir rek kii mi ngi ci lii, amaana li muy wone nii mooy dëgg, te ki koy wone sax mënul dundul loolu.
Du dëgg.
Dëgg la.
Ki koy wone dundul loolu de.
Wallaay.
Day wone nii rek pour wone, mais dund ko.
Li ñuy wane du dëgg. Réseaux sociaux, loo bëgg a wane ngay
Yow boroom xam-xam yi, boroom xel sax laa xel. Waaye yow war nga mën gindi sa bopp. Xam ni amaana kii li muy wax, est-ce que moom mi ngi koy dund? Man tee maa xool man li ma arrangé ak lu baax ci man ma dund ko.
Non, mais c'est-à-dire que ñun ñi sax, on a été jeunes. On a été, def nañ ay bêtises comme tout le monde, ah. Mais à un certain niveau, est-ce que dañoo topp bêtise boobu noonu?
Jamais.
Parce que da ngaa am mag bu la gindi.
Est-ce que da ngay xam ne
Déedéet.
Déedéet.
Jarul mag de.
Même bu mag waxul, même bu mag waxul di nga taxaw.
Prise de conscience.
Ay mag yu la gindi, xam nga tax dans la famille, parce que yow xëy na ba ngay def sa bêtise aussi, tu avais tes parents qui étaient là. Je prends ton exemple, da nga ne avant téléphone fixe amoon, nu ñu doon def fixe bi, da nga daan seetlu sa fi ñu ko daan teg en général, sa papa wala sa yaay doon toog te ñëpp a koy gis.
Ñëpp a koy gis.
Bu téléphone bi sonné, sa papa mooy décroché wala sa yaay ne allo, nga ne diw laa soxla.
Dëgg la, dëgg la.
Amaana yow bu dee jigéen la, sa copain nga doon woo sax, boo déggee baatu paa bi nga raccroché ndànk, tegaat téléphone bi, du dëgg. Mais léegi yow papa ji, ah, da ngay gis doom bu juddu muñ koy nax, téléphone bi def musique tegal ko.
Waaw, mais yow
Kooku da nga koy yar, yaa ngi koy yar ci li nga xamante ne moom mooy téléphone. Est-ce que tu comprends? À bas âge nga wutal ko tablette, doo ko surveiller, tu da nga koy bàyyi muy xool. Nga ñëw teg sa téléphone, sa doom jël ko, manipuler ko. Xale yi dañ lay génnal loo xamante ne sa téléphone, yow xamoo ko sax si sa téléphone, doo ko surveiller. Avant dañu amoon ay mag yu ñu doon surveiller ci biir kër gi, comme ni nga ko waxee, da nga fay am référence ci mbedd bi, da nga fay am référence. Biir kër yi amatuñu référence, waxuma ñëpp nag oustaz, mbedd gi amatul référence. Léegi fan ngeen bëgg xale yi, maanaam ndawu askan bi, jamono ji jëlee référence?
Mais surveiller.
Alors man, je suis ultimement convaincue que nit ki loo nàmp ngay kii waat.
Je suis d'accord, mais surveiller taxut a nit baax.
Généralement, li nga lay inculquer, tu le reproduis même aveuglément.
C'est vrai.
Moi, aujourd'hui, mes enfants sont en bas âge, xalaatoo tablette, xalaatoo téléphone. La preuve, je mets même pas de télé chez moi. Et pourtant, j'ai grandi devant la télé. J'ai grandi dans ça, je ne connais que ça. Mais je ne l'ai pas appliqué aujourd'hui à mes enfants parce que xam naa danger yi ci nekk. Ou même si tu dois leur donner les tablettes, il y a des moyens de codifier tout ça.
Exactement.
Surveillance, c'est vrai, am na. Mais encore une fois, encore une fois, tu l'as dit, on a été jeune, on a fait des bêtises. Loo bêtise, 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 di nga toog benn instant xalaataat. Ne serait-ce qu'une fraction de seconde.
Prise de conscience.
Non, nit mënul ñàkk.
Nan lañ ma yare, yan valeur lañ def ci man, am na foo xamante ni mënuma fa àgg.
Nit am na
Wax nga ko sànq, nit xamal sa bopp, xamal fi nga jóge. Li jig diw, li la jig yow, xëy na man jiguma. Et là, ça, c'est des prises de conscience qu'un jeune doit avoir, mais continuellement.
Mais parfois sax nit ñi yar na fi ñu la war a yare.
Un jeune qu'on a éduqué.
Mais dafa nag Non, c'est-à-dire pour ñëw la
Waaw kay.
Xale yi yar nañ leen.
sax pour ñëwaat foofu.
Yaruñu leen.
Nit mën na la yar fi ñu la war a yare.
Yow nga def leneen.
Boo génnee gën a doon Caay-caay si àdduna.
Oui.
Bari nañu fi, bari.
Xam nga lan mooy def différence bi?
C'est des choix dans la vie, c'est des choix.
Mooy li may wax rek, ñun ñi on a fait des bêtises, c'est pourtant yar nañu fi ñu war a yare.
Mais l'erreur humaine.
Mais à un certain niveau Mais à un certain niveau, lan moo tax ñu jékki-jékki Mooy jomm, prise de conscience.
Da nga naan topp. Prise de conscience.
Mais prise de conscience boobu, kan moo la yaree noonu? Sa papa ak sa yaay dañ daan toog di waxtaan ak yow. Sa bàjjan di waxtaan ak yow. Sa maam di waxtaan ak yow. Des fois sa bàjjan da daan ñëw kër ga, même bu fa dëkkulee. Da lay xamal ne moom mooy sa bàjjan. Da lay xamal ne ñun fii la ñu bokk. Amaana dina toog sax di la jàngal ni ñu lay taggee. Ngay ciy fier di ci màgg. L'erreur humaine. Gis nga yenn éducation, yenn base yi, comme ni ñu koy waxee, bu solide. Loo dëng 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 dëng, à un certain moment de ta vie da ngay dellu siwaat ci raay, parce que da nga naan man maay diw. Est-ce que tu vois? Sama xam nga da ngeen di naan yar nit yi, ñu ngi ñaan nit yi yaratuñu. Parce que yow, le fait que ngay gâter say doom, yaakaar ne yaa ngi leen di yar, yaroo leen. Tu les gâtes. Ce sont des enfants gâtés. Mais yan repère la ñu am? Yan repère nga leen jox? Xale avant, yow mii di wax ne que on a fait des bêtises, mais da nga daan def bêtise, mais ci biir bêtise yëpp yaa ngi xalaat.
Ah, c'est vrai.
Ay sama papa bu déggee ni lii man maa ko def, dinaa rus.
Dëgg la.
Doo ko def. Ragaloo sa papa de pourtant. Donc da nga jombale sa bopp, may sa papa cër ba nga xamante yow bëgguloo ko yàpp say waajur à travers yow, mais say waajur ñoo ko def ci yow.
Cër.
Est-ce que tu comprends?
Noonu nga koy defaate si say doom.
Moom laa lay wax, mais actuellement les parents, ils n'ont pas le temps de s'asseoir ak di waxtaan ak seeni doom, di leen di xamal àddina, di leen di maanaam nit da nga naan fier ci sa papa ak sa yaay.
Waa Fatou, Xam nga Tey moonte ni Fatou, nit ñi am na sa ñoom ñu ngi yar de.
Ce n'est plus le cas.
Ñu ngi yar.
Mais xam nga problème bi, yaa wax léegi sa bàjjan danaan ñëw.
Contrôle bi quoi.
Waaw, da nga naan sa bàjjan danaan ñëw, moo lay wax naa ma naan non. Léegi ñun suñuy bàjjan léegi mooy TikTok.
Merci.
Merci beaucoup.
Mais parce que bàjjen yi amatuñu jot.
Waaw, moo tax ñun bàjjan léegi TikTok la ñu am. Léegi bàjjanu TikTok bi dañuy jéem a fexe ba defar ko rek. Buñ ko defaree moom mu yàgg.
Il a tout dit.
Waaw, bàjjan la ñuy defar rek.
Oustaz, ab nit yow mën nga yar sa bopp.
Waaw.
Xam nga, parce que di nga gis koo xamante ni day yeewoo ci benn famille boo xamante ni, bon, ñu baal ma ci kàddu gi. Ñii dañuy tox, ñii dañuy drogué wu, ñii dañuy def leneen ak leneen.
Doo ko def.
Nga gis ci koo xam ne day ñëw def nii.
Waaw.
Kooku moo yar boppam.
Yàlla teg si moom loxo.
Mais Fatou, garaaw suñu borom moo ci teg loxo.
Ñi jub ñëpp Yàlla teg loxo, amul ku Yàlla Ñëpp nag, ñëpp la moo leen teg.
Mais yow tam yaay xam.
Waaw kay.
Yaa xiir si loolu.
Kay.
Li nga bëgg ak li ngay bañ. Yow yaa xam.
Kay, pour Yàlla mën a teg ci yow loxo.
Après nga yar sa bopp. Parce que doo yeew rek nee nii suñu kër. Waa ñii dañuy tux rek, man dama war a tux. Ñii dañuy def nii rek, man dama war a def.
Déedéet, du loolu.
Mais yow yaa xool li la arrangé, nga def ko.
Mais am na histoire sax, am na histoire, c'est-à-dire que am na benn paa boo xamante ne da doon tux, da doon naan, affaire yooyu noonu. Mu am ñaari doom, kenn ki day tux, kenn ki day naan, kenn ki c'est un gars qui a réussi dans la vie. Ñoom ñaar ku si nekk ñu invité leen plateau, ñu ne ko: yow lan moo tax ngay tux, ngay naan wala di def naka su dul noonu? Mu ne ko parce que damaa judd si kër boo xam ne damaa gis sama papa di tux, di naan, di def noonu. Nan laa mënoon a def ba bañ a mel ni moom? Aw ma woon choix. Keneen ki ñëw, ñu ne ko: yow gis nañ ne yow sa dund da nga clean, yaa ngi créé ses entreprises et cetera, lu tax tey jii nga mel ni? Mu ne ko dama judd si kër boo xamante ne nii sama papa da daan tux, da daan naan, da daan def li ni mel, bugguma woon mel ni moom. Te pourtant mooy papam de. Mais gis na ne du référence. Mun nga am wayjur boo xam du référence.
Dëgg la.
C'est très possible. C'est mun nga am wayjur boo xam ne du référence. Mu gis ne lii nii arrangé wu ma, mu ne man bugguma mel ni moom. Donc ñoom ñaar, ils ont eu deux orientations différentes. Lan moo ko andi? Ils ont eu le choix. Kenn dafa def choix ne bugguma mel ni kii, kii def choix ne bëgg naa mel ni kii.
Maa ngi koy wax ci jilsatu nabi, émission bi, maa ngi koy expliquer, ma ne leen mais Luqmaan bi muy dénk doom ji ci biir ndénkaan wax na ko: wa in jahadaka ala an tushrika bi. Day wane ni léeg-léeg nit dina am waajur te du mel ni nga bëgg.
Te du ko naw.
Loolu nga ciy dégg ci Alxuraan. Wa in jahadaka moo lay wan ni Yàllaa ngi détaillé nit dina am waajur te du mel ni mu bëgg. Mais Yàlla def ne fala tutihuma wa saaxibhuma fi dunya maarufan. Boo gisee sa waajur mel nu jaaduwul, bu ko topp. Mais nag del naxanteeg moom.
Kese.
Noonu rek laa wax.
Mooy cër bi.
Bul ko topp, mooy jox ko cër bi rek, mais orientel sa bopp, jaar ci yoon bi nga war a jaar. Mais fala tutihuma la wax, fala tutihuma nag la wax, bu leen leen topp ñoom ñaar, bàyyi leen foofu. Wa saaxibhuma fi dunya maarufan mooy àndal ak ñoom ci àdduna àndin wu rafet rek. Mais te nga jël soo yoon nag, te xam ne yoon wi mooy yoonu njub. Njub moom Yàlla nee na ku màgg ma won la ko. Xanaa lu ma ñàkk laa may xel, mais ku ma may xel won naa la ko.
Penn.
Très oui.
Waaw, da ngay tëj sa émission wala?
Ku dugg na ba pare.
Maa ngi bëgg naan trio Mohamed yi, foog ma woowaat leen.
Non.
Foog ma convoqué waat leen.
Émission bi, parce que mënoo maa teg ci digg ñetti Mohamed yi.
Il faut que ñu convoqué waat.
ñu may Sànni ay flèche depuis boobu ba léegi nga bëgg.
Oustaz, Bii day am prolongation.
Ah waaw, d'accord.
Ah, bii foog mu am prolongation.
Il faut mu am prolongation. Dama bëgg a laal ci benn point boo xamante ne bu sensible la actuellement, bu laal jigéen yi nga xamante ne surtout jeunesse yi, askan bi léegi. Mooy que ni peau noire. Suñu mag yi, xam nga dañu fonk lu nit ku der bu ñuul. Ñun suñu mag léegi yi fonk ñu der bu ñuul. Boo ñuulee di wuti leen sax doo ko am. Bëgg nañ ñu xees.
Waaw, nee nañ ñu xees lañ bëgg.
Gaaf lañ ko def.
Complexe la quoi.
Dañ koo gaafal.
Gëm sa bopp.
Ñuul ñi.
Xees lañ bëgg de, réew mi. Réew mi dañoo bëgg xees.
Ba tax na léegi ku jóg léegi di diwu te xamuñu ne nag conséquences yu bëree ngi ci biir, Penda.
Dépigmentation dinañ ko indi incha Allah. Dinañ indi waxtaan boobu. Dinañ indi waxtaan boobu.
Foofu lañ bëgg a jékku quoi, mais garaaw.
Dañ fiy teg koo xamante dañ fiy teg koo xamante ni moom da koy utiliser.
Da koy utiliser mu défendre boppam.
Non, mais pour am ko Jafewul. Da ngay gis xale yi léegi sax, oustaz, dañ koy def te ci mag yi lañ ko gisee.
Dinañ ko indi incha Allahu rabbi.
Waaw, xam nga
Mag ñi mooy magu léegi yi.
Du ma la bàyyi nga développé, temps bi dafa jeex. Dañuy indiwaat waxtaan bi. Maa ngi remercier bu baax téléspectateurs yi ñu doon seetaan. En grosso modo, roy leen lu baax, roy leen mag ñu baax ñi, déglu leen ñu baax ñi, et puis surtout façonnez-vous quoi. Am leen seen bopp, seen conscience bopp. Mu ne ma bàyyi la nga tàggatoo rapidement.
Di Kontaan si waxtaan bi. Ah, je pense que lii la ñu gën a soxla. Parce que ay ndaw ñoo mën a defar réew. Surtout que comme li nga wax, réew bi nga xamante ne 70 % ay ndaw la, faaw ay ndaw yu nekk seen biir mën leen gindi, ñu doon ay référence. Comme que yaa ne mag yi doonatuñu référence, waaye léegi ndaw yi nañ doon ay mag, doon ay référence. Et je pense que loolu noonu la ñu bàjjenu TikTok yi aussi ñu ñëw defar société bi, changer société bi comme ni ko Oustaz waxee. En tout cas, mbégte la ak contenté vraiment assister si émission yi et j'espère que incha Allah dinañ defaat yeneen genre émission ngir gën a gindeeku, ngir gën a aussi jàngale, joxe expérience incha Allah.
Merci beaucoup.
Deuxième partie day am.
Incha Allah.
Incha Allah, donc vendredi prochain rek di leen di joxaat dig daje incha Allah à la même heure ci suite thème bi. Ah Penda, moi je le réclame.
Incha Allah rabbi, am problème.
Voilà, di jaajëfal bu baax Momo, Ahmed ak Oustaz Taxa ak képp ko xam te ne safoo nga sunu Label TV, di ñaan jàmm ak salaam si réew mi, Penda.
Amiin, amiin, merci beaucoup.
Waaw, ah bon, Ñu ngi leen di jaajëfal, tàmbale ci plateau bi ñu fi nekk.
Ahmed.
Ah, débat bi neexoon na trop, macha Allah. Ku ci nekk am na loo xamante ni am nga ko sa biir xol, génnee nga ko. Te bi nga ko génnee lu sell la loo xamante ni nit ñi war nañ ci mën njëriñu. Baa li nga def. Waaw, nit ñi war nañ ci mën jëriñ. Kon dañ leen di ne ñu jéggal ñu rek bu fekkee wax nañ loo xamante ni da leen di metti rek, ñu ngi koy jégalu ndax nit ku nekk mutul daal.
Wax metti na de, wax yombul. Ahmed, chaque jour ma wax ko fi.
Ñu ngi jégalu bu baax daal, bu baax boo xamante ni wax nañ loo xamante ni daal da leen di gaañ, ñu ngi koy jégalu te di ñaan suñu borom def tawféex incha Allah. Ñi nga xamante ni ñu ngi ci lalu hôpital yi, suñu borom waaw yëkkati leen, ñu caabi féete ginnaaw tamit ñu delluwaat ci njaboot yeeg yooyu incha Allah. Ñu wàññeeku, yàlla leen suñu borom yërëm.
Amiin.
Incha Allah.
Jërëjëf Ahmed, merci beaucoup ci seen teewaay, di remercier encore une fois équipe Waxtaan ak Askan bi ak sunu Label TV. Bu leen fàtte rendez-vous le 3 juin fële ca Thiès kaay, oustaz woote takkusaan, invité naa leen yéen ñëpp. Ah, macha Allah rabbi.
Boobu du yomb, askan bi day ñëw, société bi day ñëw.
Askan gi, déglu leen, roy leen lu baax, def leen lu baax. Man daal ah, te ku xamul fa nga jëm, dellul fa nga jóge.
Wala nga laajte.
Wala nga laajte.
Voilà, loolu ne macha Allah, macha Allah, ñu gërëm ñëpp, santaat ñëpp. Waxtu wi mat na sëkk. Ñaan sunu borom Yàlla defal ñu tawfiq nu fekk waat aljuma. Gërëm nag Mouhamad yi ñu bokkaloon jataay bi, vraiment ci seen taxawaay. Ay ndaw la ñu, mais gis ngeen taxawaay bi ñu am. Ndaw ñëpp war nañu roy ci ñoom. Ñaanal nag société, yal na Yàlla dimbali leen.
Taxawu leen.
Ci yoonu njub ci barke Seydou Wujudi sallallahu alayhi wa sallam. Gërëm suñu kilifa Xaaju Maxtaar Sylla, yàlla na Yàlla taxawu ay mbiram, taxawu mboolem personnel bi. Mbokk yi, ñoo leen jox rendez-vous aljuma. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.